5 yéen a ngi si émission Yoor Yooru Ndaanaan yi di am fii ci rajo télévision Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Kull koo xamante ne ni yaa ngi teewlu émission bi rek, jàppal sa rajo te yokk ko ba mu sës, te xam ne li ci kanam mooy gën a neex, gën a saf, gën a kii, ndax sa doomu waale agsi na ak waa groupe am nga xamante ne ni dañoo jóge ba biir Touba. Yoon wi xat, ñu xaw a tardé, waaye tamit Ndiaye Baol a ngi fi, artiste comédien boo xamante ne ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ndiaye international, tubaab yee ko xam, moom nit ku ñuul xamu ko, tubaab yee ko xam. Waaye doomu waali mi nga xamante ne nii tamit moom it tubaab yee ko xam. Ay ndaanaan rek laa fi invité tey fii ci rajo télévision Baol Média FM. Waaye tamit da ngeen di wéy di jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Doomu waali, maa ngi lay ziyaare.
Modou Bale, maa ngi lay delloo ziar, di la bëggee lu bëree bëri, di leen wax ne nag maa ngi tuub bu baax, di jéggalu. Waaw, ci fans yi ak yéen ñi nga xam ne dama leen a fekk si. Ndax wax dëgg fa Yàlla, sama ay nawle ngeen, samay mbokk artiste ngeen, samay xarit ngeen. Di nuyu sama mbokk artiste bii nga invité. Di leen wax ne nag damaa xaw a tardé, c'est parce que oto bi xam nga moo xaw a kii daal, waaye du ci man. Di leen bëggee nag yéen ñëpp, di leen xam ne incha Allah tey bu soob Yàlla di ngeen dégg musiba. Waaw.
Kon nuyul fans yi.
Waaw, di bëggee fans yëpp, di bëggee waa Daaru Tamsir. Di bëggee Laay Mbuub, sama xarit, sama doomu ndey. Di bëggee Bébé Walfu, di bëggee Assis Jëmbal, sama baay faal bi. Taalibe Serigne Baara boobu nga xam ne bàyyiwuma fenn.
Dëgg la.
Barke Sëñ Bamba, di ko ziar lu bare bare.
Seen yi, waaw. Ndeysaan, aca nuyul fans yi, na riir.
Waaw, bu ko defee kon Kon xam nga damay bàyyi sama waaj yi nga xam ne mooy Mbay Toxoñu.
gaa ngi lay seetaan. Mbay Toxoñu, waaw.
Mu tàmbalil ma.
Mooy waxati ba mu yàgg da nga naan mooy mango ba.
Ñëwal. Ñëwal.
Wala may sa dafa yeewu yeewu ci laawu buur.
Woyal ñu dem.
Nga xool asamaan, xool ci sa bopp, dellu xool suuf. Ak sama tudd sama mala yaa nga aan. Ku feebar demal maan.
Woyal.
Suuf du yor jaar.
Déet.
Ay sa ko ak dem mooy bu baax. Wax leen ko da jëy fóot.
Ee, moom da cay fóot.
Sama ko da jëy fóot.
Moodu, yow da ngay fóot.
Xoolal ci sama ndey. Dama way ku baax ci sagal ndeyam.
Woyal.
Yaay sama xarit, dina ko bégal.
Ñëwal.
Yaay borom Tuuba, tey ma koy wayal. Borom Mbàkke Bawol kat, tey ma koy wayal. Borom Ndakaaru Njaay, tey ma koy wayal.
Woy ko.
Xoolal ne ko liggéeyum day la ca doon.
Doos ba yegg si na.
Waaye tagul awul.
Modou ku bongo yëngal ngewel.
Du yow du man.
Duñu fi nekk sa yaay liggéey lii ne affaire bi nday ji la.
Bokku diggu tol.
Taxuta yow mu dàggal ngeneel néegu yaay maa la man, kenn du ko wax, dañ la koy waxal.
La man dañ ko dul nangu. Nee leen doomi garmi la.
Eey, doomi garmi la.
Sama doomi garmi la.
Nee leen doomi garmi la.
Wax leen doomi garmi la.
Eey, doomi garmi la.
Xoolal. Keppaaru ndaanaan. Ndaanaan moo fi dikk.
Waaw waaw.
Xoolal. Keppaaru ndaanaan.
Ñëwal.
Ndaanaan moo fi dikk.
Ee, keppaaru ndaanaan, ndaanaan moo fi ñëw.
Xoolal keppaaru ndaanaan.
Ñëwal.
Ndaanaan moo fi dikk.
Ee, ne keppaaru ndaanaan, ndaanaan a fi dikk.
Wax keppaaru ndaanaan.
Woy ko.
Ndaanaan moo fi dikk.
Ee, keppaaru ndaanaan, ndaanaan a fi dikk.
Wax keppaaru ndaanaan. Ndaanaan moo fi dikk.
Yéen keppaaru ndaanaan, ndaanaan a fi dikk. Xoolal. Modou Bale neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañ ko.
Sama waa ji neexu leenam.
Kenn bañu ko.
Aziz Yemal neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Bébé Walfu neexu leenam.
Waaw wallaay ni kenn
Xoolal. Ne ma xindeet na ma jàkk ma wax la ñaari baat. Doo doyadi ndax sa ndey dafa mat. Li fi defoon jugu fi bokku digg tool taxute yamu dàggel ngi neel néegu yaay maa la man, kenn du ko wax, dañ la koy waxal. Xoolal. Dukku dukku dang dang ne ka bax lawu dina fa njeme xaraani dina taxa fande ko si na ko ndal toogi bala nga xoolal.
88 628 19 05. Allo. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum, ko Modou Bale.
Waaw.
Man la Maam Jaara, doomi Baye Maas Ñing.
Ah, ndeysaan, doomi Baye Maas, Maam Jaara, maa lay siyaare.
Maa ngi lay dolli siyaar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Fooy wootee nii?
Touba tali bu bees, ñaari puno.
Ñaari puno, maa ngi leen di siyaare.
Maa ngi nuyu Boubacar mi xam ne moo ñu fi toogal kilifa.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na fi na ko Yàlla bàyyi sunu kanam.
Allahumma amin.
Ndax jooyu ñu bàyyi. Ndax Boubacar yërëm nay rakkam.
Ndeysaan.
Bëgg nay rakkam fu mu toll di ñu woo.
Dëgg la.
Li ma koy ñaanal daal, Yàlla na sut sama baay aw fan.
Allahumma amin.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla na gudd fan ak mboolem waa kër ga ñëpp, ñoom yaa ndey ñi nga sona amee ak Ayda Mbay ak Adama Njaay ak ñoom ñëpp ak sama mag yu baax yi, bàyyi laat ak ilimaan, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Ku lim juum. Di ñaanal Boubacar fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Ndax sama baay def na ci ñun ak taaliba, jàngal nañu Alxuraan ñun ñëpp.
Ndeysaan. Dëgg la.
Boubacar nag moom dafa baax.
Dëgg la.
Bëggi rakkam. Waaye li ma koy ñaanal daal, Yàlla na ne ko fi Yàlla bàyyi ba mu sut sama baay aw fan.
Amin yaa rabbi, allahumma amin. Jërëjëf maam Jaara. Jërëjëf maam Jaara ñi ngi nekk foofa di woote télé bu bees ñaari puno ndeen doon doomi Baay Maas ñi ngi koy siyaare bu baax maam Jaara Buso. Waaye doomu Waali ñi ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di la xamal ne nuyoo bi matala na te am na solo. Lii moom artiste neex na de, ngéwél neex na it tamit, waaye man moom bongo moom suñ koy rëkk rek sama xol bi lay dugg.
Day Day neex si yow daal.
Day neex si man. Waaw, bongo moom day neex si moom. Kan mooy doomu Waali?
Doomu Waali mooy Soulja Boy from Bawol. Xam nga from Bawol boo ko déggee mooy Bawol laa fi nekkal.
Dëgg la.
Waaw, te doomu Waali boo gisee ma tuddee ko sama bopp. Dëgg la, kii nii ma dendal nii moo ma jàngal aar. Mooy Mbay Toxoñu.
Mbay Toxoñu.
Su ma duggee ci aar, Yàlla dogal na ne moom moo tax.
Dëgg la.
Dëgg la, xam nga aar day nekk si yow. Man bi may doon xel ay fecc ak yooyu yëpp, suñu waa kër bañ nañ ko ba masaana añ ba pare. Barki Serigne Saliou Mbacke, sama yaay daf may woone ma ñëwal fecc, ñuy toog di fecc di kaf di ree. May woyantu doonoon koo xamante ni xawoon naa ci tane daal.
Dëgg la.
Mais màkk yi bi ñu doon xale ba léegi ñooy ànd. Bi ma dalee ànd ak moom, bi ñuy doog a door ñi ngi yor benn bongo. Maak moom boobu génneegu ma benn son.
Dëgg la.
Moom génne woon na sax benn son boobu. Waaw, moom ku man li muy def la, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu génneegu ma son, ñuy ànd, moom mu yor benn bongo, may tàccu. Maak moom ñuy dem ci programme bi, dañoo njëkkee tàccu sax, ñun ñaar di tàccu di taasu di tàccu di taasu ba mu yàgg. Muy yor benn bongo, may tàccu, ñuy taasu ba mu yàgg, ñuy dem ba am lii lépp daal.
Dëgg la.
Kon boo gisee doomu Waali xam ne lépp ci kii la jógee. Mais tamit gëm sa bopp mooy indi lu ne.
Dëgg la.
Ndax soo gisee tamit ma tuddee sama bopp doomu Waali. Waali dama kaa yàgg a bëgg. Mais bi Papa Thione gaañoo, ci laa toog boobu maa ngi Dakar. Ma xëy ba wàcc toog, sama xel mel ne Papa Thione sama papa la quoi. Ak Yàlla mi ma tiim, waaw. Te boobu dem ma fenn, maa ngi fi ma toog sama place, sama xol sori torop. Ci laa xalaat ne man mi yoon la ma génneel son Papa Thione, mooy son bi ma la envoyé démb ci guddi.
Dëgg la, nan ko teg.
Waaw, ci laa ko génne. Barki Alxuraanu Karim ak Yàlla mi ma tiim, sama yaay bi mu ko digloo dafa jooy comme li nga ma wax.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Daan may ñaanal ne ma lii nii de, loo ci bëgg bu soobee Yàlla boo ko gëmee di nga ko am. Ci laa ne nag yoon la ma ànd ak sama gaay yi liggéey gëm sama bopp, mais loolu yàgg na trop. Boobu ba léegi maa ngi ciy dóor ay son yu bari. Di dóor son, dóor naa son yu bari, mais xam nga booy dem ci bërëb yu mel nii si sa classe yi nga xam ne ay ndaanaan ngeen.
Waaw, da ngay mosali rek.
Waaw, il faut nga kii daal.
Mais kañ nga dugg ci aar bi?
Aar bi daanaka kon bi ma ciy fes laay wax.
Waaw.
Mais bi ma ci duggee yàgg na ndax
Da ngaa judd rek dugg ci, waaye bi nga ci fesee kañ?
Très bien, xam nga yàgg naa ci daal. Xam nga booy dem ci ay kër géwél nekk lenn li, il faut nga yàgg ci aar bi.
Dëgg la.
Il faut te xam nga géwél dafa yéeme. Bërëb boo mën di dem ci àdduna, géwél ba rek la ñuy bàyyi xel.
Dëgg la.
Ak nu mu mën di mel, dinañ xool nu mu solo ak lu muy wax, lu mu mën di doon. Moo tax boo yore ci géwél far force da ngay dégg. Di nga man tamit ceeb, maa ngi nuyu Maam Faati sama rakk, borom ceeb bu neex bi.
Moo lay ceebu jëlal.
Waaw, moo may ceebal ceeb yu garaaw. Wax dëgg fa Yàlla, di nuyu waale Ngaan Njaay sama yaay. Mi nga xamante ni moom dama téye trop. Wax dëgg fa Yàlla, ma nekk këram. Mu def ma comme doom jëm sa ko jur.
Dëgg la.
Xam nga artiste da ngay xaw a yenn yi, da ngay yenn saa yi nga nelaw ba ay midi yeew di perturber kër gi daal, di leen sonal, te moom xoolul yooyu yëpp, barke Serigne Saliou.
Xëy rek di bur wi.
Waaw, yenn saa yi damay jeew rek xaw a mer quoi, xam nga yenn saa yi sooy xaw a tardé.
Dëgg la.
Nga yaakaar ne xale yi la, fekk du xale yi quoi. Waaw, loolu Yàllaa koy dogal.
Dëgg la. Yow son yi ban studio nga koy dugale? Sa kër la ne wala da ngay déplacé wu dem Dakar?
Non, son bi ma njëkk a génne moom laa génnee Dakar, moom laa la envoyé démb.
Boobu maa ngi ko génnee sama benn xarit boo xam ne rapport la, mi ngi ci aar bi, sori na ci torop, mais sama xarit la lool lool lool.
Dëgg la.
Bi may génne son bi, moom moo ma wax ne maa damaa toog studio nii comme nii, man damay fréquenté comme yii ñuy toog di waxtaan. May woyantu, mu ne ma yoon la nga dóor son bi, dóor ko.
Waaw.
Ma dóor ko dem ñibbi gàlle. Si guddi gi, barki Serigne Saliou, ci la fanaan di defar son bi. Bi mu xëyee suba la ma woo, envoyé ma son bi, defaral ma vidéo yeeg yëpp, tëjil ma compte bi. Daal koy jàllale si YouTube bi daal.
Dëgg la.
Ne ma nag affaire yi da nga ciy gëm sa bopp, te ba léegi dañuy déggante, te chaque jour mu ne ma ñëwal génne son, barke Alxuraanu Karim. Mais su ma ñëwee fii Bawal, am naa sama benn xarit boo xamante ni moo may génneel son Mbàkke fii. Waaw, moom saa yu may door son ci moom laay dem, ndax fii bi ñu tëgg verdi bi maak sama waa ji, moom jàppoon na ci torop.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla. Jàppoon na ci lool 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 lool. Mais daal nga xam ne daal lépp daal mi ngi ci biir ndaanaan yi daal.
Kon doomu Waly mi ngi yor groupe bu boppam wala day sélectionné?
Groupe bi mën naa ne yoraguma groupe man dong. Mais bu dee ci ay son, maa ngi dóor samay son man dong. Mais bu dee groupe bi, Mbay Toxoñu moo ko jiite.
Dëgg la.
C'est parce que xam nga ñun ñaar sax booy xool amul jiite amul topp, mais loo gis am na ku la ci jiitu. Ndax su ma demee ba ñëw ban egsi fii, dëgg la moom la. Mais bi ñu doog a tàmbali amul woon ay jiite, amul dara, mais xam nga loo gis am na ku la ko dàq.
Dëgg la.
Kon moom moo may teete, mën naa ne groupe bi moom mooy patron bi.
Dëgg la.
Moom mooy sama patron daal fi ma toll.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñaan naa Yàlla tamit mu may teg ci code, ma dem ba bañ dégg ma fu ne. Ndax wàññi boo gis ci benn lay commencé, te toq toq gën yure tuuti gën tus ñaaw a gën dee.
Dëgg la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Yéen a ngi si rajo télévision Baol Média FM, ñu jël mbokk mi te ñëwaat ci gaa yi. Salaamaaleykum. Allo, wàññi rajo bi. Kuy dugg rek da ngay wàññi sa rajo boo bëggee déggante bi neex. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ne ni yéen a bëgg a seetlu, maanaam wàllam listixaar ak nangam sangam, ku koo xamante ne ni bëgg ngaa jot Moustapha Bassirou, ñu ngi nekk fii ci kër gi di Baol Média FM, da nga koy woo ci 88 628 81 08. Ku bëgg a jot Moustapha, maanaam bëgg a seetlu, koo xamante ne da ngaa bëgg a seetlu listixaar ak yooyu noonu, bëgg a jot Moustapha Bassirou, ñu ngi nekk fii ci Baol Média, da nga koy woo ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Numéro boobu ngay mën a jotee Moustapha Bassirou Gningue pour mu seetal la. Waaye émission bii nga xamante ne mooy Yoor Yooru Ndaanaan yi, ku ci bëgg a dugg da ngay jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kull koo xamante ne ni yaa ngi ñuy seetaan ci YouTube bi wala Facebook BFM International, ñi ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaye ñi nga xamante ne ni tamit yéen ay nekk ci fréquence bi bu baax bi, 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Kull koo xamante ne yaa ngi teg déglu rajo bi rek, ñu ngi lay siyaare. Xadila maa ngi koy siyaare bu baax, yaama ndaw, waaye Ayda ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, Ayda Ñang, waaye tamit Ami Jeng duñ ko fàtte, Xarjata ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye doomu Waly, maanaam son bi nga xamante ne ni moom nga woy Papa Thione, est-ce que yóbbu na la fenn fi, maanaam dinañ ko teg ñu déglu ci, waaye tamit ñu waxtaan ci?
Son bi yóbbu na ma fu sori. Te xam nga ak loo mën-mën tamit, première son dafa metti. Loolu ku ne xam na ko. Xam nga nga taxaw studio rek woy yombul.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla yombul. Bi ma koy def, wax dëgg fa Yàlla metti woon na ci man torop. Mais xaw naa yomb, c'est parce que bi ma koy def yéene laa ko defee. Moo tax ku ko diglu, man seetlu naa képp ku ma ko envoyé danga may wax ne ma àgg na sama xool wala dara. Mais dinaa xam ne affaire bi melul ni mu war a mel, mais yéene ngi ci daal.
Dëgg la.
Comprend nga fi ma lay waxee. Mais daal bi ma koy woy, wax dëgg fa Yàlla sori na ma trop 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 daal. Barke Serigne Saliou, te woyu ma ko woon pour buzz, woyu ma ko woon pour daal, ma ko doon woy te Yàlla tax. Barke Alxuraanu kay.
Mais bi nga ko woyee ba pare, ndax njaboot ak Thione Seck jot nañ ci wala ku ko jege?
Ñu ko jege daal am na ñoo xamante ni jot nañ ci. Mais ku ci mel ne Waly, xam nga boo naan njaboot Thione Seck, mën nga ne daanaka fi ñu toll nii ñu toll Waly ngay jiital. Yendu naa këram ay yoon yoon, añee naa fa, am na yoo xamante ni sax dama fay guddee ngir bëggoon mu jot ci temps bi ma koy doog a doon génne.
Dëgg la.
Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla ba nii may wax ak yow duggagut ci noppam. Mais manager am Ndiago Oro, dem naa ba place am toog fa yendu, mu jël son bi envoyé ma WhatsApp, envoyé naa ko son bi WhatsApp, ñu ma yendu fa ba añee fa sax. Ba mu diglu son bi ne ma nice na, kontaan na ci trop. Ba tey taxul woon may toog, may dem kër Waly ngir bëgg mu jot si. Mais dèjà xam nga Waly loo ko soxla soxla rek am na ñu la ko gën a soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla. Su ma daan dem nii toog buntu kër Waly, su ma tegee son bi wala dara, mairie sax da ngay dégg ñu lay defay ree daal, naan la Yow dal nga ci daal ndax yaa ma yaa gën a am accès bu la Waly woowee nag ma woo.
Dëgg la waaw, Yow yaay njëkk a gis.
Très bien, te xam naa looloo tax nag gisuma ko.
Ah, dëgg dëgg la.
Su la waaye woowee nag ma woo, bu ma fàtte affaire yooyu.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou, looloo tax nag, waaye dem naa fa ay yoonu yoon ba xamante gardien bi Serigne Saliou, sama tooma, sama xarit.
Mhm, mhm.
Toog naa fa ay yoon ñuy waxtaan, mu may conseil ji lu bari, mais ba tey jii nii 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 moom borom son bi jotugu ci son bi, wax dëgg fa Yàlla moom.
Dëgg la.
Waaw, jotugu ci, te am naa yéene tamit mu jot ci. Te tamit bu jotut naa defaat beneen bu gën a garaaw te dina ci jot.
Dëgg la. Waaw, bu tàng jër boo xam ne nii mbalax 100% lay doon.
Bu barke Serigne laa ilaaha illallaah ba mbay mi dar ma bu boobaa ngeewal yendu.
Mhm. Dëgg la. Ah, mbay toxoñu bisu boppam lay am. Son boobu noonu bi ma la envoyé Baye Modou, danga ñu koy kaleel su ko defee bu ci kanamee. Waaw, daa mel ne moo nekk noonu sax mu yëkkatil ñu ko tuuti, waaw.
Soulja Boy ñëw na,
Mhm.
bëgg yaayam teew na. Man la rakki maam jaaraay, bàyyi bu sa Jóob xaritu xale yi, man la doomu Waali. Soulja Boy, Soulja Boy, Soulja dikk na, dafa yëngal. Soulja Boy bilaay, man de ñëw naay. Li waral coow li bëri, ñëppi wax Soulja dikk na, doomu Waali.
Baol Média FM.
Lii lépp sa mbaax moo ko waral. Waali Faramaren be ni du judd ci mbaam namp ci gilem Waali, loolu xiyaasuwul, xiyaasuwul, loolu leer na laay. Te ma jiiñ sama waaje, sama baay be, Waly Seck Faramaren, doomu Papa Thione bey, Seydi Soxna Aydara Karara Karara, woy naa la waale. Waali dolli sant Yàlla, gis nga ni bis bi ñëwee, Sénégal yi bokk ko yow, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp ñoo ngi ñaan, xale yaa ngi ñaan, mag ñaa ngi ñaan, kilifa diine, kilifa aada yi jox nga leen li ñu moome. Waali yow nii nga mën a mel, kewel du tëb doom jëbët lii, sa yaay moo ko liggéey sa kër baay, yaa faatu jaaga. Yow danga am baay yu baax, danga am yaay ju baax, nga teg si soxna su baax a baax a baax, noo man di mel dangay baax. Sama xel a ngi dem ci aay ba buur Yàlla naan wal baladu taybu yaxruju nabaatu bisni rabbi. Papa Thione, ba nga demee ba tey suñu xel jugul ci yow, saa yuñ gisee Waali suñu xel dem ci yow. Papa Thione, xanaa di ñaan buur bi Yàlla mu teru la. Dama way mbay toxoñu borom paxar paxare, Babacar Bongo borom Gambi yaa ngi noonu. Amor borom kër ma Jóob, Baay Bas Gay yow lay woo, doomu yaayu Fallu Saar, doomu yaayu Seexuna. Tey ma dem ba Kolobaan woo samay doomu yaay lay mbay, woo naa la. Sama mbër maa ngi noonu, bébé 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 Walfu, yaa ñu ko tàmmal bëre daan ñibbi ñibbi, bëre daan ñibbi. Waaw, bëre daan ñibbi ñibbi, yaa ñu ko tàmmal borom géeja waay la.
Ndeysaan, son bi am na solo. Képp koo xam ne bëgg ngaa déglu son bi ba mu jeex, après dañ leen di jox page YouTube am, ngeen dem fa abonné, télécharger son bi, ndax am na yeneen son yu fi dàq yooyu, ndax am na mbëggeel bu génn biig si guddi. Xaw ma dina xaaj ci émission bam déet, waaye après ñu waxtaan ci rek. Waaw, te ah tey.
Jàllale ko rek.
Mbaadu mbaadu.
Waaw, ndax fan sii doon nañ ma ko laaj bi may ñëw.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, kon 88 la 628 19 05, dinaa ko am faaye muudu mu wàcce ko incha allahu rabbi. 88 628 19 05. Xaaral ma jël mbokk moom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñi ngi lay ziyaare.
Ñu delloo siyaar baax.
Tur weeg fooy woote?
Man la Mamati Diop, rakki Soulja Boy moom.
Waaw ko Sédhiou, wax la ak moom.
Waaw Mamati, maa ngi lay ziar.
Sama mag jooju nag wax dëgg Yàlla nekk mag ju gën ci man gu baax ci man sax nag.
Loolu dëgg la.
Billaay barki démb dong laa am xew mu ànd seeg ñooñu noonu ñu ànd ak ñoom mbay toxoñu moomu.
Waaw, loolu de am na moom.
Ñu ñoo jàpp ci ba mu tayee bee saa.
Man de mbay toxo ñoo may daane man.
Parce que yonent bi moom amoo lu ma ko fayee ndax man ñëpp sax dañ naan Mouhamadi moom Souldia Boy la àndal daal.
Loolu Yàllaa ko dogal. Te loo ci xamul.
Te ñun ñaar Yàlla dafa dogal man maay rakkam, maa sës ci moom.
Waaw, loo ci xamul Modou Bale. Barki sëñ Bamba bi ma xëyee tey suba fajar la ma yee si kër ga yóbbu ma këram. Xam nga day sëy, sama rakk la, ñoo bokk benn baay mais day sëy. Yóbbu ma këram jël son bi teg ko ci rajo ba pare defaral ma ndékki lu rëy, ma ndékki ba suur. Maam ma ci kenn yow.
Ndeysaan.
Barke Yàlla moom mënuma koo fay ndax moom li may defal barke Yàlla moo ëpp loolu.
Non non.
Maam Mati kay moo tax nga naaje.
Gis nga nag ndax moom mii
Non, ci la bokk nag. Ndax bi may woo maa ngi naan ko damaa war a dem, mu naan ma toogal ma tekki par rek.
Waaw.
ndax émission bi wax dëgg Yàlla ba mu ko dalalee la ma ko wax boobu ba léegi maa ngi koy xaar.
Waaw, loolu am na.
Ci suba laa jàppoon rajo bi toog di déglu barke yonent bi.
Dëgg la.
Loolu am na.
Ndax moom man daal amul lu ma ko fayee daal wax dëgg Yàlla moo tax tey ji ma neen il faut nu ma mënti def de il faut ma woote.
Non. Loolu dëgg la. Yow nañ la bàyyee Xaadim Gueye rek sa série.
Ah wax dëgg Yàlla, ah loolu moom neex na waaye yow moom yow moom féete.
Kenn du yow, kenn du yow, nañ la bàyyee, nañ la bàyyee bàyyi Maam Jaara. Yàlla jubool leen ngeen dund santa sans ordonnance.
Waaw barke
Yàlla bàyyi leen fi yow, Yàlla fay la sa xol ndax yaa ma gën a baax trop wax dëgg fa Yàlla.
amin amin lool barke yonent bi yow mënuma laa fay ndax li ñëpp wax rek lu ñëpp wax mooy dëgg ndax ñëpp waa koñ bi sax xam na ne man Mame moom mooy xaritu Souldia Boy daal.
Non, yow sama féete nga, man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Barke yonent bi koo bëgg bëgg na
Te tamit li ma gën a neex si nit noonu nga mel mooy doo jàpp di bàyyi.
la mukk
Dëgg la, bëri nga ay doomi bàyyi, barki Sëriñ Bamba bu la neexoon nga féete ku ne, mais nga ñëw féete ak man.
dana mukk.
Bu soobee Yàlla naa la xamal ñaar de.
Billaay dëgg la. Waaw
Barki Sëñ Bamba boo doon xew, boo doon am xew fii ba déwén, chaque jour naa ci taxawee nu gën a garaaw noonu ndax xew yi sama xew la.
billaay ii niñ xew mi passé niñ ci taxawee moom mënoo koo taxawee ci beneen xew amul kenn ko taxawee ni nga ko taxawee kenn taxawul ci ku dul yow.
Yow yaay sama rakk.
Barke yonent bi ànd ak ay xaritam ñëpp ñëw desu kenn sancelu amul fenn nag ku ne ko gisee da ngaa tiit.
Waaw, may toxoñu. Non non non, boobu jas la, boobu jas neer la.
Barke yonent bi jës neer la laal.
Sama waajee ma ko jox taalibe Seex Béthio bi. Barki sëñ Bamba Abdou Salaam cantaa bu mag bi moon ma lii sol ko sa xew rakk bi ma laal la rob bu baax.
Ah kooko de wax dëgg Yàlla daf ko jox neexal. Ah moo tax da ngaa ñëw sance lu am jom barke yonent bi ba mu jàllee ku ne naan ma envoyé ma sance bi.
Xanaa xam xanaa ah. Déet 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 déet, bàyyi la nga def waaye Mamati, xanaa xamoo boobu moom laa bëggoon a may Muudu Bale waaye damay bañ mu may génne.
Barke yonent bi ba mu jàllee ku ne naan ma envoyé ma sance bi rek yow. Eh moon nga ko indil Modou Bare nag.
Damay bañ mu may génne moo taxoon ma ne naa yóbbu bi rek simple ko quoi.
Billaay moon nga ko indil sance ba mu gis ne xam ne yow mii dangaa sàjji.
Ndeysaan.
Merci beaucoup Mamati, kontaan naa trop.
Ok billaay kontaan naa maa leen gën a kontaan de billaay wallaay.
Ok, nuyul ma sa yaay.
Lim sañ sa tey moo dàq de.
Ok merci billaay ñëpp ñu ngi toog di déglu ñëpp nag.
Waaw.
Waa Daaru Tamsir ñëpp maa ngi leen di ziar.
Waa daal tafsir gépp ñu ngi toog di déglu.
Waaw, na ñëpp woote kon, na ñëpp woote.
Ñëpp dañu woote sax.
En tout cas daal yéen ñëpp maa ngi leen di déglu. Maam Binta sama manager, doomu ndeyu Mariama ak nday soxna si góor a fay bàyyi bàyyi laat, maa ngi leen di ziar.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi ñu ngi déglu.
Waa Fayeen nga xam ne fi laay añee.
Ñëpp a ngi déglu kay barke yonent bi.
Nuyul ma ñëpp, nuyul ma ñëpp, watloo sama gaay.
Ok merci.
Ndeysaan.
Ok jaar.
Ñu ngi koy ziare bu baax Mame Mati. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Dañuy ñëw ci Njaay. Ah waaw, kon ñu jox ñu kooku ba pare. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ku baax ñuy ziar.
Allo Souldia Boy bëgg yaayam.
Waaw, mono bi si yëmbal sama baay faal bi.
Dama nday Maam Jaara. Sama nday beew wal ba.
Xanaa gisoo ma maa ngi xeex ak Modou Bale de daa sa son bi daa dem ba fi ma lay wooyee rek far mu daggee foofu.
Man damaa mer tur ma daw génn sax.
Non, xam naa din la metti. Non, bul génn, yow sama xarit nga.
Non, ci daa daw sama yaram.
Maag Bale kay ñi ngi xeex si émission bi fi mu toll nii.
Mais da ngeen jaajëf yëpp sa boore man noore ba faali.
Non, waaw, gaa yëpp maa ngi leen di ziar.
Ba léegi kontaan si yow lu bëri doole. Di ñaanal jàmm lu bëri.
Barke Sëriñ Bamba, maa leen gën a kontaan. Gis nga kii ma assisté mbal mi ma woy ci son bi.
Non yow toujours da ngay am jàmm barke Sëriñ Tuuba.
Non, yéen ñaanal leen ma rek, maa ngi seen ginnaaw, loo leen bëgg moom laa leen defal.
Yaa ngi ci woon.
Àdduna amul solo, barke Sëriñ Bamba.
Mais wuy ma bu bees bi am na ndam de.
Waaw. Bu bees bi.
Oh, sama xol seet na si.
Déggoo bale li may wax naan damay bàyyi ba beneen émission ma ne kon dama koy dagg de.
Déedéet, boobu lañ soxla ñun.
Il faut ñu ñamal si Il faut ñu ñamal si xale yi tuuti.
Bu yàgg bi sax mooy loolu. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Xam nga bu yàgg bi moom la xale yi wooyantoo.
Man de moo defar sama sëy.
Ah.
Eh waa
Da nga envoyé madame.
Déet, sa ay sëy bi dafa yëngu woon, na duggaat leeral ma ba xam sëyam dafa yëngu woon ba son bi defar comme déet.
Non, Aziz.
Ñu ñëw ci Njaay Bawol mi nga xamante ne artiste bu mag la. Ah, ñu kon gars yi song na ma ba léegi. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay ziare.
Allo Souldia Boy.
Wàññi rajo bi, wàññi rajo bi, rajo bi, rajo bi, rajo bi.
Allo.
Waxal ak moom.
Allo, oui.
Waaw, ça va soxna si, comment tu vas?
Man la Kiné, yaa ngi ci jàmm?
Kiné Ndiaye sama rakk ju baax ji, ça marche bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Vraiment c'est très joli, sant Yàlla.
Kontaan nañ si émission bi de moom, macha Allah.
Maa la gën a kontaan, kookoy Kiné doomi ngaan ji.
Ay waay géwél a neex waay.
Billaay, Baye Sall dafa nekk suñu mag ju baax. Bëgg ñu loolu, barke Sëriñ Saliou moo tax buñ ko invité rajo foog ñu dugg.
Non, yéen a ma gën a baax, wax dëgg fa Yàlla, xam nga xam nga bo
Billaay, di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Saliou.
amin amin.
Amiin yaa rabbi.
Kooku doomu ngaan Njaay la, Kiné Njaay sama rakk ju baax. Wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, chaque jour su ma yeewoo moom laay dajeel, ñoo bokk benn kër gu ñu yeewoo.
Waaw, loolu dëgg la. Billaay.
Moom mooy rakki Mbay Njaay ak sa Baye Zal Njaay, doomi ngaan Njaay, doomi Baye Ndaam Njaay.
Waaw.
Nuyul ma sa yaay, ne ko bu soobee Yàlla dinaa añ si tey.
Waaw, dina ko dégg.
Xamal ko ne nag émission bi jëmul tàkkusaan de.
Waaw.
Naa damay añ si incha Allah.
Waaw, saa yow saa añ ak ndékki rek ngay lijjanti.
Baax na, waaw, ci kanam.
Maag sama gaay.
Nag ma sóoraale kon.
Waaw, bale day ñëwaale.
Ndeysaan, ñi ngi koy ziyaare bu baax a baax kooku génn Kiné Ndiaye, ñu ngi koy béggee bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziyaar bu baax.
Ñu ngi rafetlu émission bi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax ba ñu waxee ne Baye Mass la ñuy dalal boobu ba léegi, dañoo am mbégte ak kontaan.
Tur beeg fooy woote? Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, waaye kay buñ sañoon kay, wax dëgg Yàlla, ñu boole ko ay xasaayid yoo xamante ni macha Allah.
Ah ah
Waaw, waaye rafetlu nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, tur beeg fooy woote?
Waaw, man maa ngi woote Mbaye Gabaari.
Ah, tur wi?
Suuru Mariam laa tudd.
Ah, Marème.
Waaw.
Soxna Marème, waaw, tey de Baye Mass lan jagleel émission yi, moom lañ ko tuddee.
Waaw. Waaw, ñëpp ci kontaan de, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci, dégg nañ ci, macha Allah, ndax Baye Mass moom dafa doonoon ci ñun loo xamante ni teel a dem gi rek la ñuy jooy ci moom.
Ndeysaan, aha. Ndeysaan, ndeysaan. Nit ku nit ku Ndeysaan, taalibe Sëñ Saaliw bi.
Waa taalibe Serigne Saliou, jàmbaare yi Maodo Mouride Jeex Lagan. Waa di ko ñaanal rek Yàlla aare ko àjjana, ay ci kawam.
Amin yaa rabbi, allahumma amin.
Te njaboot jëm ci bàyyi yépp, Yàlla na ci Yàlla suñu borom teg loxo.
Amin.
Waaw, di la jaajëfal bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla am kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, kontaan nañ ci Sëñ Boubacar it.
Waaw, jërëjëf.
Boubacar ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér gi yaram.
Waaw. Waaw, sëñ Boubacar ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla am di ko ñaanal mu yàgg fi.
Ndax ñun géwél yi moom la ñuy sagoo. Ndeysaan, jërëjëf, ñi ngi koy siyaare bu baax waa kër Baye Mass ñi ngi la. Baye Mass ñi ngi di kilifa goo xamante ne nii ndeysaan doon bay waaram ci ëttëb Serigne Saliou Mbacke, doon jàmbaari Xelkom ak jàmbaari Maodo Mouride. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Sëñ Modou Bale Faye.
Ah, Mbaye Diagne depuis Joal Fadiouth.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar gars yi, ñoom ñëpp ngi lay nuyu di leen ziar.
Maa ngi leen di bëgge lu bari.
Ñoom Mara Ndiaye, Assane Ndiaye.
Aha.
Ñoom ñëpp, ay Tafa Faye, Tafa Mbaye.
Aha.
Sëñ
Aha.
ñoom ñëpp ñu ngi lay ziar, di lay jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi seetaan émission bi nag, ñu ngi koy déglu.
Ah, yéen a ngi koy seetaan en direct.
Ñu ngi koy seetaan en direct, waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, rajo télévision Baol Média.
Waaw, yal na Yàlla dolli xewal bu baax.
Allahuma amin, amin yaa rabbi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, maa ngi siyaare gaa yi ràbb foofu yëpp di leen ñaanal jàmm.
Waaw.
Waaye maa ngi siyaare it Fatou Ngom, Fatou Ngom borom kerem jeeg ndékki li.
Borom kerem beeg ndékki li mu ngi fi de.
Maa ngi koy bëgg lu bëree bëri.
Ak añ bu neex bi.
Waaw, borom añ bu neex bi.
Moom borom baax la moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaare lu bëree bëri.
Ñu ngi koy delloo siyaar bu baax a baax a baax, jaajëf.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi waa Mbàkke gépp ak waa Touba.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Ak waa Sanci Daaru Salaam, ñoom Mbay Samba ak
Aha.
Papa Ndiaye. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ay Iman Ndiaye.
Aha, Elimane Ndiaye, waaw.
Ay Baye Ngañ Mor Mbaye. Gaa yëpp ñu ngi leen di siyaar, ay Balla Ndiaye.
Ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi lay dégg.
Ok, jërëjëf, ak sëñ Mor Samb.
Ndeysaan, dëgg la.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Taw rek tey rek.
Jërëjëf Serigne Mbaye Diagne Ngom mu nga foofu ca Suwal Fadiouth, waaye di nu seetaan ci YouTube bi Baol Média FM. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak waa Caaliga yëpp. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, ñi ngi lay ziare.
Sëñ Modou, ñu ngi siyaare, naka yi tey?
Waaw Ndiaye, Papa Ndiaye, sama nijaay.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Ñi ngi si jàmm baax a baax.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di siyaare Serigne Boubacar mi. Di wax taalibe yi nag ne maanaam nit ñi dafa bette. Te yéene ji Modou am ci Baye Mass rëy lool. Waaye nag du yem ci tey dong. Man jàpp ne yeneen bis yoo xamante ne yëpp Baye Mass lañ koy jagleel. Day am. Maanaam son cantaakon boobu ñu way Baye Mass nag, su fekkan ne jàppandi na, nga tegal ko gaa yi. Jot naa sama benn waaye léegi mu ne ma Boubacar ak gaa yi ñoom ñëpp ñu ngi teewlu émission bi. Ma leen di xamal ne nag yéene ji moo foor lool ci Baye Mass. Day wax Baye Fall yi nag ñu waajal lagan bu baax, ñëw na. Waaw.
Dëgg la.
Kontaan nañ bu baax a baax ci émission bi.
Waaye tamit Ndiaye, émission suba bi moom yow lañ ko tuddee.
Ah.
Ma ne ko yow moom émission suba bi yow lañ ko tuddee, na nga ko waajal bu baax.
Ah, est-ce que dama ko séddewaat Baye Mass rek?
Ah, émission suba bi de yow lañ ko tuddee, yoori Lambi Bawol.
Ah, gaa yi de moom kontaan nan de, kontaan. Maanaam jot naa waajoo xam ne nee na ma Boubacar sax mi ngi teewlu émission bi de.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax mbégte. Waaw, waaye daal bëgg na nga dugal leen ay cantaakoon nag. Ndax Baye Mass moom da di kun war a sant, rawatina ñun géwél yi.
Dëgg la.
Baax na, kontaan nañ trop.
Ndeysaan.
Ziare Sëñ Njaay baax a baax.
Jërëjëf.
Ñoom Mbaye Samb ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di
Ndeysaan, jërëjëf.
Ziare waa caay caal yi, sant Yàlla ji ma nekk nag, ñoom ñëpp ñu ngi la teelu. Ziare waale soxna yi. Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëfati. Jërëjëf Serigne Papa Ndiaye nekk fële ca sanc Daaru Salaam ya, rabkati sir rabal yëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Serigne Boubacar Ñing moom ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Baye Mass Ñing moom danoo teral sagal ñun askanu ngéwél, ndax Maodo Mouride bu jotee ñu gaaral ñu ay camion ne lii mooy otoy géwél yi, loolu mësta am. Kon bu amee rek dañ koy sant Baye Mass, gërëme ko. Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal fam nekk Yàlla fekk ko fa, teeru ko te teral ko. Waaye Sin Saaliw teeru ko moom it te teral ko. Waaye Boubacar mii nga xamante ne nii moom la fi bàyyi tamit, Yàlla yàggal ko fi lool te sut waajuram wa ak aw fan moo ko njaboot gi fi nekk yépp. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Njaay bool instant yi lan moo ay projet?
Waaw, projet yi bari na. May ma jaare suñu papa bi xam si moo génn àdduna fan yi, muy Bas Baye Bas Jaxate. Waaw, di ko ñaanal fi mu jugee, fa mu dem gënal ko fii. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko. Di ko jaale bépp artiste boo xam ne comédien nga. Waaw, di siyaar nag sama benn xarit boo xam ne Habib la. Waaw, wax dëgg Yàlla, barki démb rek la ma jox benn jesneer boo xam ne série bi xam ne si moom lay dawal fi mu toll nii ci sama seen YouTube bi ak D-Media TV. Waaw, mu yëkkati ko jox ma ko. Di ko siyaar nag bu baax, di ko bëggee. Waaw, di siyaar waa marché. Sama gars yi, projet yi yaatu na, ndax am na yenn projet yoo xam ne xam naa ne bientôt rek dana am yenn série yoo xam ne incha Allahu rabbi danañ ko amal fu mel ne télé Sénégal yi. Waaw. Incha Allah nekk ci projet yi fi mu toll nii ak programme yi nekk ci tournage yi. Danoo posoon rek moo taxoon ma jógee Dakar jamono ñëw di noppali si fii nii. Waaw. Ma wax daal nañu gars yi teg loxo, di nuyu sama nawle yi.
Waaw.
Ah, aar bi moom yaatu na.
Dëgg la.
Gis nga bool façon talent bu ne mi ngi ci.
Dëgg la. Bi nga dégloo soowu doomu waale bi, lan la def si yow?
Waaw, ñun parce que duñuy géwél, waaye parce que dañoo yaroo ci kippaaru géwél.
Dëgg la.
Te xam nañ donte sax nekkuñu ay bongo man. Yàlla dimbali ñu, am nañ ci ay xarit.
Dëgg la.
Papa Ñing kii xam na ko.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye la waa kër borom digal Fall yi nga xam si man fa laa nekk.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Delloo siyaar Modou Bale.
Tur weeg fooy wootee?
Maa ngi wootee Mbacke Baari, kër Baye Mass Ñing.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man la soxna Ndeye Ñing, aawa Baye Mass.
Ah, yaa Ndeye ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, maa ngi leen di maa ngi nuyu Modou Bale.
Maa lay fay.
Maa ngi lay nuyu bu baax te di la sant émission bi, kontaan naa ci trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ñaanal sëñ Seexam Sëriñ Saliou. Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahuma amin.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin amin amin.
Waaw, di wax ci sëñ Maas ñi nga moomu. Man soxnaam su mag laa ba pare ñu bokk baay doon ay doomi baay.
Ndeysaan.
Waaye sëñ bi dara ñoru ko lu Serigne Touba.
Dëgg la.
Képp kum àndal itam dina la ne man liggéeyam Serigne Touba mii ma nekk. Ku ci ànd ak man ànd naa ak yow, waaye ku ci ànd ak man ànduma ak yow.
Dëgg la.
Di sant nag mboolem askan wi yépp. Laxasaay bi ñu defan bi fi sëñ bi nekkee ci liggéeyam Serigne Touba bi dañ koo yokk, wàññiwuñ ci dara.
Dëgg la.
Di ñaanal nag mboolem jullit. Man sama xol dafa sedd ba mënumaa wax.
Ndeysaan, loolu feeñ na.
Waaw, sëñ bi dara ñëwutoon ko lu Serigne Touba. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amin.
Yàlla nañ koy teg ay at yu baree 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 bare ci barke Seexul Xadim.
Ndeysaan, ñun de moo tax moom Maodo Mouride ak Xelkom.
Ak Xelkom.
Moom saa su jotee ñu gaaral ñu ay camion.
Waaw.
Ba mu fi nekkee mu koy def, ba mu fi jógee it ab doomam di ko wéy di ko def.
Dañ koo yokk, waaw.
Ba fi mu ne nii ñëpp a ngi waajal lagan.
Ngoom sëñ Boubacar mii di ab taawam. Uuf njaboot gi uuf bu rafet.
Ndeysaan. Jërëjëf yaa Ndeye ñi ngi doon soxna su mag si nekk foofa ca Mbacke Bari, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak njaboot gi ak taalibe yëpp. Kullu koo xamante ne ni yaa nga foofa rek, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñu ngi bare.
Waaw.
Man la yaa Njuuka Mbay.
Yaa Njuuka Mbay sama yaay, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay siyaar di siyaar Laat Njaay moom nga dalal ak Lamp.
Waaw yaay booy, maa ngi siyaar bu baax a baax.
Ñoo ngi leen di delloo siyaar bu baax.
Baa yaa ngi si jàmm rek.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax, di kontaan nag ci sëñ Maas moom mu nga tuddee bis bi tey.
Ndeysaan.
Ndax day suñu jëwriñ joo xamante ne nii dafa nekk jàmbaar ca tool ya. Ba kuy ànd ak moom sax da ngay nekk jàmbaar, ndax ci loolu rek la lay xiirtal.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal Yàlla mu yokkal ko ay leeram fa mu nekk.
Amin.
Di ñaanal sëñ Boubacar mi ko fi toogal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba lu bàyyi Maas yéene woon a liggéey màggale ko ba tàmbalil boppam. Te eggaleeg jàmm.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di siyaar nañ ñëpp, waa Sexew ga, waa Boppu Tali. Sañ ci Daaru Salaam, Mbàkke Baari, bàyyiwuma kenn.
Waaw, siyaar ma Fallou Ndiaye.
Waaw waaw,
ak ñoom Ndeye Yacine, ñoom Maam Diarra.
Waaw waaw, di leen siyaar bu baax. Soxna Ndeye ñi nga aawa Baye Maas ak waa kër gi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan.
Siyaar nañ ñëpp te nañu waajal lagan jeeg murid ji. Waaw, waxtu wee xat nag, waaye suñu yéene sax ëpp na loolu ci Baye Maas lu Papa Ndiaye wax léegi rek. Bu ëllëgee dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax.
Incha allahu rabbi. Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf yaa Njuuka, maa ngi koy siyaar bu baax yaa Njuuka Mbay doon yaay ci Fallou Ndiaye ak ñoom Maam Jaara, ñoom ñëpp, Ndey Yaasin aawo ba ca kër ga, moom it maa ngi koy siyaare bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu jël mbokk moom. Salaamaaleykum.
Allo Zalja Boy.
Oui, allo boy.
Ça va Baye Zal?
Ça va bien soxna.
Naka mu?
Sant suñu borom bu baax.
Ah, kontaan naa si yow de.
Maa la gën a kontaan.
Barki Sëñ Bamba.
Sama rakk ji, sama xarit bi, soxna Mati.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax doomu nday Maguette Ndiaye ak Asou Basel.
Ndeysaan, dégg ma loolu.
Mais kenn du yow, da ngaa baax nday baax baay baax si sa bopp.
Baadu.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm.
Borom baax nga, ñu si jàmm bu baax, xaalima ngi.
Nuyul ma ñoom Xaadim Fay mbër ak ñëpp.
Ok, noonu la fa demee.
Waaw, nuyul ma waa Daaru Tamsir yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di nuyu, mag ak xale yëpp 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 yëpp.
Allo allo. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seydi Boy, dañ lay bàyyi nga yëngalaat tuuti nuyoo fans yi lay xaar. Ñu jël mbokk mi ba pare. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Ali.
Allo, waaw.
Man la Khady Seck.
Ah, Khady Seck, maa ngi lay ziar. Naka coono yi?
Xam nga damaa mënta wax moo tax sama xol dafa sedd.
Non, waxal rek addaw
Teer bu mën a ñëw, bu loo ñëwut baaxut, loo bongoowul neexut.
Loolu dëgg la, yow sama rakk nga, sama xarit nga.
Billaay loolu am na.
Barki dem moo Njaay sa xew bi yëg naa ko, mais xam nga damaa xawoon jàpp rek, waaye kon damay teew.
Ah, loolu la, nañ bàyyi ba bis bu mag ba.
Barki Serigne Saliou, bés bu mag ba damay teew yëngalal la ko.
Ah, loolu daf may neex.
Yow sama rakk nga, ana Ndey Marème, nuyul ma ko lu bari.
Ndeysaan, rëcc na, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Aca bis xaar ñu jël mbokk moomu. Allo.
Allo, waa.
Ñu ngi lay ziare ku baax.
Dellu siyaar Modou Bale.
Waaw, ku baax kooku.
Man la Ndeye Astou Gningue, doomu Baye Mass.
Ndeysaan, Ndeye Astou, maa ngi lay ziare bu baax Ñing.
Dellu siyaar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Fooy wootee nii Mbàkke Baari?
Maa ngi wootee Mbàkke Baari. Waa kontaan na de moom si émission bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Billaay da ngeen a lii ku baax. Baye Mass moom kenn mënu koo fay.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek fee mu nekk, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem.
Allahumma amin. Amin amin.
Di ñaanal tamit sun taaw boobu muy Boubacar. Jooyun baay benn yoon. Ndax foo ko fekk moo ngi woo téléphone di ñu nemmeeku. Ñun kay dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yàggal ko fi.
Amin.
Mu sut sama maam may sa aw fan.
Amin.
Di siyaare sama bàjjen day ñu ngi moom tamit.
Ndeysaan.
Di siyaare sama soxnaay baay yëpp ak sunu doom baay yëpp.
Aha.
Yow nag ñoo ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla yàggal la fi. Sa émission boobu rafetlu nañ ko bu baax.
Ndeysaan.
Tey moom dañoo kontaan.
Ndeysaan ndeysaan, man la sama xol gën a sedd de.
Waaye ñoo ngi ñaanal Boubacar Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam ba si kanam a kanam.
Ndeysaan.
Réccuwun benn yoon lim ñu jiitale.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax nag, damaa mënta wax.
Kon kontaan nan bu baax. Bu ñu jógee Lagan ak jàmm dañuy indi Ousseynou Ndiaye Baye Fall ak Baye Fall yëpp ñëw teg leen fii ñu waxtaane Baye Mass bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu de moom dinañ ko rafetlu bu baax sax.
Bu soobee Yàlla bu ñu jógee Lagan rek dinañ ko def journée spéciale Baye Mass bu soobee Yàlla.
Waaw, yal nañu si Yàlla yóbbu si jàmm.
Allahuma amin yaa rabbi.
Ok, jërëjëf.
Kontaan nan bu baax a baax. Jërëjëf. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax doomi Baye Mass ñi ngi la du wootee foofa ca Mbàkke Baar yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax waa kër Baye Mass, di leen ñaanal Yàlla nañ gudd fan, Yàlla nañ wér, ndax Baye Mass kilifa la goo xamante ne ni bay na waaram ci yoonu Serigne Touba, ba ñun ñi nga xamante ne ni ñooy ay taalibeem ba war cee roy bu baax a baax a baax ba fekki ko fa mu nekk, ndax ñun ñëpp foofu fa mu nekk fa la ñu jëm. Yàlla na yéex te ñu nekk fi ci lépp di dox ci ndigalal Serigne Touba, waaye tamit di dox ci yoonu Yàlla ñun ñëpp. Kon 88 la 628 19 05 doomi waale kon yëngalal.
Xoolal, xam nga ci ku may dem.
Ñëwal.
Xoolal, xam nga ku may dem. Taalibe Sëriñ Fallu Mbakke tey ma koy wayal.
Murtala tey ma lay woyal.
Xoolal borom France koy bégal.
Woy ko.
Murtala Sànke dina ko wayal.
Ee tey ma lay woyal.
Xoolal Murtala
Ñëwal.
taalibe Sëriñ Fallu Mbakke bi yaa doyloo Sëriñ Fallu tey ma koy bégal.
Woy ko tey ma lay woyal.
Nday mooy sa yaay Raysata ñëwal.
Ñëwal.
Nday mooy sa yaay rakku Seex ñëwal.
Woy ko. Woyal.
Xoolal soldaaru Sëriñ Fallu Mbàkke tey ma koy wayal.
Murtala tey ma lay woyal.
Xoolal borom France dina ko wayal wayu bees wi.
Na ko woyal woyu bees wi.
Murtala dina ko wayal wayu bees wi.
Dina la woyal woyu bees wi.
Xoolal ne ko doomu juddoo déggu du baax nan du day set day bëgg boppam xool bu baax tey ma koy wayal.
Bay bala du. Ee màgge ni nga màgge, jëfe ni nga jëfe.
Juddu ni nga juddoo mage sa yaay fa mu ngi def lu baax
Booba yi xewul.
ndax fa ni doxul
Tukki ba mu yàgg kenn jëliwu ko.
wax leen doomi garmi la.
Murtala doomi garmi la.
Murtala Sànke doomi garmi nga.
Eey doomi garmi la.
Xoolal yaa juddu ci fësal.
Ñëwal màgg ci fesen. Yaro ci fesen. Am fayda du def lu fesen.
Xoolal ah
Yow yaa ma woo. Tey ma lay Moodu Bale yow yaa ma woo. Tey ma lay bégal.
xoolal bu mu jóge foofu xam nga may def damay dem ci Modou Bale.
Ñëwal. Ñëwal.
Modou Bale
Woy ko.
baax day baax ay
Baax si sa bopp moo ma ko gënal.
bis boo déggee nee kaay baax.
Na nga wuyu yow la ñuy woo.
Xoolal jikko mu di
Kala gën jikkoo la gën fuuf. Nit nitee ko gën. Te nite nga soxla la wàllu muudu bokk diggu tool.
doomi garmi nga. Modou Bale bi doomi garmi la.
Xoolal dama koy dagg. Dama koy dagg. Kon asalo yéen asalo yéen asalo dama koy dagg.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Waay la kenn du fàllu sama waaji.
88 628 19 05, 88 628 19 05.
Waaye Xaadim
Woy bi ngeen ma woy neex na de.
Moo ne ñëwaguñ ci yow de.
Après da ngeen dugalal sëngal Baol Média spécial boo xam ne nii moom. Ci yoor yooru ndaanaan ñi leen koy teg. Ñu jël mbokk moom 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Allo. Génne ko balaa crédit ma jeex mu ñëw dikkaat. 88 628 19 05. MC Fadal maa ngi lay siyaare, waa Raayit Kuru maa ngi leen di bëgge lu bëri, di leen jox seen wàccuwaay. 88 628 19 05. Baye Mor Mbaye maa ngi koy bëgge, Baye Ngañ ñu ngi leen di siyaare bu baax. Kullu kuy ràbb sir rabal foofu rek maa ngi lay siyaare, waaye Baye Décc sama maam ju baax jooju maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Kullu koo xamante ne ni yaa ngi déglu rajo télévision Baol Média FM ñi ngi lay siyaare, waaye ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy topp ci YouTube bi ñi ngi leen di bëggee, waa Suwal, waa Casamance ak fu waay mën a nekk du ñu seetaan rek ñi ngi leen di bëgge bu baax a baax. Mbay Jaañ Ngom mu nga ba Suwal di nu seetaan, moog waa Caaleem ñay ràbb sir rabal ñëpp ñi ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ñoom Tafa Fay, Tafa Mbay, Maam Thierno Ndaamal Daaru. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Delloo siyaar, man la Soxna Xadi ñu ngi taaw Baay Maas.
Soxna Xadi Ñing. Ndeysaan, soxna Xadi rëcc na, taawu Baay Maas, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ngeen mën a def ni moom jaar ci 88 628 19 05 nga joxaat ma ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man la Soxna Xadi ñu Mbàkke Baari, doomi Baay Maas.
Waaw soxna Xadi, maa ngi lay ziare.
Maa ngi rafetlu émission bu baax.
Ndeysaan ñu ngi jërëjëf.
Kontaan nañ ci trop.
Ndeysaan ñoo la gën a bëgg.
Suñ xol sedd na guy.
Ndeysaan jërëjëf. Ndeysaan soxna Xadi rëcc na, ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Doomi Baay Maas ñu ngi la, ñu ngi koy ziare bu baax ak njaboot gi ak taalibe yi yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Allo. Xam naa li ligne bi dañ ko songandoo moo tax réseau bi xaw a am ay bang-bang, waaye woy leen di ñëw rek, kalaw kalaw yee bëri. 88 la 628 19 05. Moustapha Bassirou Gningue maa ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaye numéro bi ma leen joxoon ngeen man cee jot Moustapha Bassirou Gningue, képp koo xam ne da ngaa bëgg a seetlu wala nga bëgg a def listixaar wala sa yaram am ay jafeñ-jafeñ nga bëgg ku la ci dimbale, soo wooyee Moustapha Bassirou Gningue ci 88 628 81 08 di nga jot Moustapha Bassirou Gningue. 88 628 81 08 boobu numéro am ngeen mën a jotee Moustapha Bassirou Gningue. Waaye yoor yooru ndaanaan yi, ku bëgg a jot artistes yi ma fi dalal wala nga bëgg a siyaare Baye Mass wala njaboot ak Baye Mass, da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05. Kull koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan wala yaa ngi ñuy déglu rek, ñi ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Procès yi lan la doomu waale?
Modou Bale. Fi mu toll nii daal ñoo ngi ci aar bi. Bu dee bongo nga soxla, boo ñu wooyee bu soobee Yàlla bu ñëwee dina yëngu.
Dëgg la.
Incha allahu rabbi, ku am mariage wala nga am xew wala leneen, boo ñu wooyee bu soobee Yàlla dinañ ñëw woyal la. Bu dee da ngaa bëgg ñu woyal la nii donc dinañ la woyal, bu dee orchestre nga bëgg ñu woyal la, bu dee bongo nga bëgg tamit ci lañ gën a sawar daal. Ndax xam naa ne groupe bi moom foo leen fekk ñu ngi nekk à l'aise.
Dëgg la.
Bu dee tamit wàllum projet pour nekk ci art bi pour avancer. Fi mu toll nii moom laay ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Te wax dëgg fa Yàlla, xeebu ma xale, xeebu ma mag. Képp ku ma ci mën a jàppale ma jël. Ndax Olof Njaay dane ku gunge rek ku ñeme dañ laa gunge. Waaw, ku mën di doon ci àdduna, koo xamante ni daf may jàppale ci sama aar bii ma nekk, xeebu ma kenn, ku mën doon damay jël.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla nag mu yóbbu ma fa nga xamante ni fa la ñuy dégg ndaanaan yépp.
Dëgg la.
Ndax nit ku nekk ci loolu ngay ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla mu oyofal suuf sama kaw papa. Di ñaan Yàlla mu bàyyil ma fi sama yaay booy ji nga xam ne moom rek laa dese.
Dëgg la.
Waaw, te guddal fanam lool, ànd ko wéram. May nuyu sama mag jigéen ji nga xam ne Yàlla dogal na ne sama yaay man ak moom dong la am. Te aar bi Yàlla seede na ne soo gisee ma gën cee soobu, gën cee am gëm-gëm. Même bu dul xam nga ay soxna ak yooyu mënul ñàkk. Mais même bu dul lool sax, man sama yaay bu teddee rek, barki Serigne Saliou, li ci des lépp ci àdduna garaawul.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim, man sama yaay rek moo tax may yëngu ci aar, moo tax may def lu nekk. Waaw, kon yeneen yi ci des yëpp daal garaawul. Ñaanal leen ma daal may gën a liggéey, di gën a bu dee liggéey bi moom mi ngi fi. Xanaa ngeen ñaanal ma maanaam Yàlla Musal ma ci cat ak làmmiñ.
Mhm.
Musal ma ci yeneen yi nga xamante ni day fakastal doomu aadama daal.
Dëgg la.
Te tamit képp koo xam koo xamante ni man nga maa booleeg moom mu jàppale ma.
Après nga woote ci 88 bi.
Loolu yoon la daal.
88 bi boo si wootee di nga jot Moustapha Bassirou Gningue.
Waaw.
Lépp loo bëgg ci wàllam ñaan rek, incha allahu rabbi, dina la ci taxaw te Yàlla dina dogal mu saafaraal la ko, incha allahu rabbi.
Incha allah Moustapha Gningue moom damay jàppante ak moom.
Mhm.
Ndax nit ku baax dafa baax cim réew.
Mhm.
Te xam nga Moustapha Gningue bu meloon naneen wala mu nekkee naneen, barki Serigne Saliou kenn du ko dégg ci rajo bi.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Waaw, te xam nga ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ.
Mhm.
Barki Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Saliou dong dong lañ bëgg ci àdduna.
Mhm. Dëgg la.
Ndax moom lañu suñ papa tuddee, te Yàlla dogal na ne xel koom goog ngay wax ay lagan ak yooyu ñun dañ fay dem.
Dëgg la.
Ndax man xel koom laa yaroo.
Mhm.
Xam nga Yàlla mooy xool doomu aadama lu ko neex mu jaarale fa, te lii ñun Yàlla moo ko natt si ñun.
Mhm. Dëgg la. Après bëgg naa nga woyal ma Baye Mass Gningue lu neex. Loo xamante ne nii da ngeen dañ koy waxtaane rek lépp ci Serigne Saliou ak Baye Mass.
Waaw. Ci temps bi lool Lool day am barki Serigne Saliou.
Ci temps bi, waaw. Mhm. Mhm.
Xam nga xel koom bu jotee daan na mu fekk sax Ndakaaru.
Mhm. Dëgg la.
Barki Alxuraan damay dagg paas ñëw dem xel koom ànd koog nit ñi ba mu jeex, ndax man Serigne Saliou ma yar, lépp loo gis ci man moo ko def ci man.
Mhm. Dëgg la.
Xam nga aar bi Yàllaa ko dogal rek, waaye wax dëgg fa Yàlla ñun ay taalibe yu oyof lañ.
Dëgg la.
Mais daal li gën a am solo bu am solo mooy maa ngi nuyu sama fans yi yëpp yëpp yëpp.
Mhm.
Xam nga boo nekkee ci saar yi da ngay xaw a mel ne ku xaw a kii daal.
Mhm. Dëgg la.
Doomu bàyyi laay mbu
Waaw, mais daal nuyu naa ñëpp, ku dégg sa tur, ku déggu sa tur, ñëpp maa ngi leen di nuyu lu baree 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 bare.
Dëgg la. Dëgg la. Artistes yu Mbàkke yi ndax xamante nga fee ak ñenn?
Artiste Mbàkke yi waaw, am na ñu ma ci xam.
Ku mel ne kan?
Wax dëgg fa Yàlla li si bari nag damay xam seen tur, mais dama leen di xam ni ñu may invité ay concert wala dara, mais seen tur yi.
Mhm. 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 Xam nga Tafa Soulacé?
Tafa Soulacé.
Mhm.
Tafa Soulacé mën nañ.
Mi ngi lay teewlu, artiste bu mag la fii ci Mbàkke Bawol. Tafa Soulacé mi ngi déglu émission bi bu baax a baax, moo nekk noonu, waaw, mooy profil boobu.
Waaw, xam nga Tafa Soulacé sama xarit la.
Mhm. Mhm.
Mi ngi may wax am na bis bu muy waaj ci décembre bi ba invité ma si, ndax moom dañuy déggante lu bari, dañoo daje woon programme Mbàkke, ci lañ tàmbalee déggante, waaye moom it nit ku baax la.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Dëgg la.
Barki Sëñ Saaliw, moom it ku bëgg Sëñ Saaliw, ndax dama koy gis ay STM day feeñal daal.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Ku ci mel ne Leyti Gisee, xam nga Leyti?
Leyti, waaw, Leyti Gise, waaw, ak ñoom Aliou Mbaye.
Leyti xam naa ko bu baax a baax.
Mhm.
Waaw, ñooñu ñëpp samay xarit la.
Ñoom Daam Mbaye xaal la.
Ay dàmbaay suñ liñ tëggoon Mbàkke fi ñëwoon na.
Dëgg la.
Même am bongo mu ndaw, ñun ñëpp wax dëgg fa Yàlla ñoom ñëpp xamante nañ, ndax yenn saa yi ñu daje ay programme.
Am bongo, waaw. Dëgg la.
Waaw, mais Mbàkke miinu ma ko bu baax a baax, ndax c'est parce que ñooñu biñ leen di xam dañoo tëgg si woon fii, mais wàllum Ndakaaru.
Dëgg la. Bu ngeen amatee bis rek da ngeen di jaar ci rajo bi, su ko defee ñu wàcc fii ci suuf ci Warxafaal, moo yor wàllam commercial bi.
Waaw.
Su ko defee bu ngeen fa jaaree rek, bu ngeen waxtaanee ak moom rek, lu ñuy defaree junneeg wala 3000 rek dina leen ko xaajal ci digg bi.
Waaw. Waaw. Laa ilaa
Su ko defee ñu jàppale leen ci publicité bi mu gën a neex, gën a jàll.
laa ilaaha illallah. Xanaa xamoo décembre boobu dañ ko bëggoon a rempli waat ci décembre bi ñu jëm.
Ah.
Barki Serigne Saliou, te bii mooy gën a yëngu bu soob Yàlla.
Ah, kon kay wokk bu tasee gestu la.
Modou Bale, dama bëgg fépp fu ma nekk rek may nekk sa wet, wala yow it foo nekk may nekk sa wet.
Mhm. Dëgg la. Incha allahu rabbi.
Bu ñu sorente daal, xam nga àdduna jàppale da cee am solo.
Dëgg la, bu soobee Yàlla. Mhm.
Ndax yow mën naa ne biñ xamante yàggul, mais.
Dëgg la.
Waaye Modou, am na loo xam ni fu ma jaar sànni ko ci.
Mhm. Dëgg la.
Xam nga tey ndeysaan dañuy ànd muy rafet lool.
Mhm.
Mu ne sama rakk nekk sama xarit.
Mhm.
Man ak moom sax du ay rakk ak yooyu.
Dëgg la.
Moom sama xarit la, sama doom day la.
Waaw.
Comprendre nga?
Mhm.
Dëgg la, ba nekk xale ba léegi ñooy ànd. Mu rafet lool, dëkk daa Tansiir.
Mhm. Mhm.
Yàlla dogal ñu nekk Dakar di ko toj.
Mhm.
Ba tey Yàlla suñu borom dogal.
Mhm.
Waaw kay, ba tey Yàlla suñu borom dogal, xam nga lii lépp du ñëw.
Mhm.
Xam nga ay succès ay yëpp amul sens. Xam nga lu am sens mooy ànd bu rafet.
Dëgg la, dëgg la. Mhm.
Comprendre nga?
Mhm.
Wax dëgg neex Yàlla, moom sama xarit la, mu nekk booy bu ma déggal.
Daa wax ci yow lu rafet sax, ndax nee na yaa ko jàngal aar bi, te loolu yombut.
Waaw, moom noonu la demee.
Gaa yi léegi da nga gaa yi da nga leen di jàngal ba pare, mais suñ toogee bu ne leen ku leen jàngal dañ naan kenn jàngalu ma.
Te jàng sax, jàng sax ndeysaan. Ndeysaan, xam nga jàng sax ndeysaan dañuy jàng, mais dañoo foondoo.
Mhm. Mhm.
Maa ngi moom dañoo foondoo, defandoo aar bi.
Dëgg la. Mhm.
Xam nga nekkandoo ci quoi.
Mhm.
Maam bi may dibité man fekk na ñuy ànd.
Mhm. Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, ma ne ko nag pourquoi pas ñu def suñu ay affaire di fowantu, di ko fowantoo daal, di ko doxantoo.
Mhm. Dëgg la.
Xam nga maam lu ñu war a yeewu ci yow, faaw mu yeewu.
Mhm. Dëgg la.
Ñu nekk di dem ci mariage yi Tuubaa yi, comprendre nga, di taasu tàccu.
Mhm.
Comprendre nga, di tàccu ci lañ mobilisé nag dem Dakar. Fekk na sax ñu nekk Dakar quoi, mais ci lañ dem, xam nga Dakar fa la aar bi ne.
Mhm. Dëgg la.
Di dem di xuus ci programme yi, di dem ci sabar yi, di dem ci ngénte yi yooyu di yëngal.
Mhm.
Xam nga ba tey Yàlla suñu borom dogal ba tey ñu def son boo xam ne si maag Iba Guusal ñoo ko ànd.
Mhm. Mhm.
Mu nekk lu nice, comprendre nga.
Dëgg la.
Mën naa ne son boobu fu ñu agsi tey peut-être moo ñu fa agsi.
Dëgg la.
Ba tey àdduna xam nu, àdduna sax xamagul, Mais lu ci bari ay nit ñu baax xam nañu ci, ñu am ci ay fans yoo xam ne fu nu gis jooy.
Mhm. Dëgg la, day gën a law nag.
Barke Serigne Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Te art bi mën naa ne bu ñu ci defee 2 ans yi sax mu dagul.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou Mbacke, mais dañ cee am fulla, am ci fayda.
Gën a gëm sa bopp rek ah.
Lenn rek laa bëgg a wax. Muy ñun ay seen talent lan quoi. Nañu réew mi gestu. Ku ci mel ni Moutala sànq mi ngi bay waaram ci ñun. Du ñu jàppale guddi ak bëccëg. Saa bu ñuy def suñu wérdi bi, xaalis bu bari la ma envoyé.
Ndeysaan.
Ni ma def leen ci lu leen neex, bu doyut ngeen wax ma dolli.
Ndeysaan.
Xam nga loolu moo mën a jàllale artiste.
Dëgg la.
Nit ñi nekk sa ginnaaw protéger la, jàllale la. Artiste loolu kese la.
Dëgg la.
Comprendre nga, ñuy wax daal nit ñi nañu gestu.
Jàppale leen.
Jàppale ñu, ñun sax soxlawul ñun moom mooy loolu. Nañu am encadrement bu baax.
Waaw, bu ngeen amee bis ñu ñëw.
Waaw.
Dooleel leen.
Noonu la demee.
Loolooy jàppale quoi.
Jàppale leen.
Jàppale nekkul pour ay xaalis affaire yooyu.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan, ñun ñi ngi am suñuy programme, ñi ngi am xaalis.
Dëgg la.
Boo duggee suñu appartement da ngay xam ne ñun ñu ngi.
Dëgg la, dëgg la.
Barke Serigne Fallou, tey jii ñu ngi war a tugg trois xew.
Barke Serigne Saliou Mbacke, ci Diourbel sax lañ waroon dem.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Barke Alxuraanu Karim.
Dëgg la.
Wóor na maam Serap Fall, ñi ngi wax ñëpp nag. Waaw, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Suñuy fans ñi nga xam ne ñooy sonn ci ñun.
Dëgg la.
Di ñu jigéen ñi tamit. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, ndax ñoom tamit macha Allah.
Ndeysaan.
Dañuy dugale seen xaalis te defuñu leen dara.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou Mbacke, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne daal gis nga émission bi, gis Souldia Boy, gis équipe bu Mbay Toxoñu, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni daal ngeen gën a yokk ñaan yi.
Tey Mbaye. Ndeysaan.
Comprendre nga te xam ne ay xale lan, defagun dara. Barke Serigne Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Jaajëf.
Ñu ngi lay siyaare bu baax Mbay Toxoñu, waaye tamit ñi nga xamante ne ni ñooy teewlu émission bi ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ngeen mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Li ma lay wax ci Baye Mass nga préparé ko, waaye it bu ñuy tëj Papa Gueye Midadi boobu nga xamante ne ni Baye Mass, Papa Gueye da ko wooyoon Baye Mass, muy cantaagoon bi, bu soobee Yàlla moom la ñuy tëjale ko waa kër Baye Mass ñi ngi nga xamante ne ni moom lañ jagleel émission bi. Kullu koo xamante ne ni waa kër Baye Mass nga rek, ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. 88 la 628 19 05. Xam nga émission tey bi dafa spécial ndax Ndiaye Baol mi dafa waroon a dem Dakar nekk ci ay projet.
Waaye Ndiaye, il faut bu ma santee te santuma sama yaay du ma gor.
Yi waaw.
Ndaxte barke Serigne Fallou nekk naa Dakar. Moom mooy yónnee ay 10 000 am ak ay 20 000 am ak yëpp pour jàpp ci. Xam nga Dakar dafa metti.
Dëgg la.
Des fois nga nekk fa loolu lekk sax ndeysaan doo ko am. Maa moo ma doon woo sànq, nee na daa dugg bay bëgg a dee mënut a dugg, mu woo ma fii pour bëgg a dugg.
Ligne bi xat na dina na insisté.
Ma lay wax yaay, insister nga dugg.
Na ñëwaat.
Di sant sama goro yooyu nekk ci kër gi.
bu composé waatee rek dina dugg.
Di sant nag sama yaay joo xam ni ah kenn la ci man, muy yaay ba fàllu mii.
Waaw, mère Thiam.
Jël kii jox ma ko.
Dëgg la.
Biram Fay, barki Serigne Touba, maa ngi koy sànq rek këram lan jaar.
Fallou. Dëgg la.
Kii doomam la, man la ko jël jox ma. Ma ànd leen liggéey.
Ndeysaan.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Mu nekk sa ginnaaw di la defal lu neex.
Kii do kii kii tëggul sax.
Dëgg la de.
Kii.
Kii mu yëngoon fii yow bale nga jox mi.
Biram Fay maa ngi koy sant bu baax, di sant sama papa, xam nga. Baye Ndiogu di ko sant bu baax, di sant ñëpp rek, képp koo xam ne si limuma la rek. Di sant Xaadim Bamba, mi ngi nekk ba hôpitalu Janatu, nekk sama xarit, xam nga, moom tamit maa ngi koy bégg di ko ziare.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ko wax ni buñ jugee fii dinañ fa jàpp yendu bu am jom ñëw fa. Ndax borom baax la te tamit bëgg Mbay Toxoñu. Wur na maam Serap Fall, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal.
Dëgg la. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Yaay Mbay taxu ñu ñëwal jaaral foofu 88 628 19 05. Waaye tamit Fatou Mbaye Thiam ak ñi bëgg a dugg yëpp.
Fatou Mbaye Thiam duggal.
jaar leen ci 88 628 19 05.
Ay ñoom ki nekk Ami Thiam Séri Baw.
Waa kër Baye Seeni Mbay, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Dama doon wax ci émission tay bi, maanaam dafa spécial ndax sa njaay mi jàppoon na yoon ba war a dem Dakar, mais bi ma ko waxee rek dafa xaar émission bi. Nga xamante ne ni émission bi moo ko fi bàyyi woon. Yow mii tamit noonu dangaa waroon a dem Dakar, émission bi moo la fi bàyyi woon. Te Yàlla ma yaakaar xam na ne fan yii yëpp man sama wér-gi-yaram, boo déggee ni may waxee sax xam ne mayu ma ko woon.
Waaw, xam naa Waaw.
Waaye tamit comme yéen it ni ngeen di sant rek, ni ngeen di sant rek, ma ni noonu laay sante. Salaamaaleykum. Sama yaay booy, maa ngi lay siyaar. Waa aca, yaa ngi ci biir. Waxal, ñëpp a ngi lay dégg. Jërëjëf. Waaw, kon kull koo xamante ne ni man it maa ngi siyaare ñëpp, yéen it da ngeen a sant, man it tamit dinaa sant bu baax a baax sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke, ndax ginnaaw Yàlla bu doon toon moom du ma def si émission tey bi. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ñaanal ko Yàgg.
Allo.
Sama yaay booy, maa lay siyaar, yaa ngi en direct ci rajo bi.
Waaw, maa ngi lay fay. Sama crédit nag ngi jeex.
Ndeysaan.
Waaye Baye Sall moomu dugg rek moo tax ma bëgg a dugg.
Loolu dëgg la yaay booy.
Day sama doom ju baax ànd ak sama xale yi te dara ñaawut.
Dëgg la.
Ma di leen ñaanal rek sama borom fañ bëgg a àgg Yàlla nañ fa àgg.
Amiin amiin.
Xale yu baax yu bëgg seen ndey.
Ndeysaan.
Yow moom mi maa ngi lay sant di la gërëm ndax émission bi neex na trop.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal ca kaw ca kanam.
Amiin amiin yaay booy.
Baye Sall Mbay Mbow. Ba Baye Sall moom mi.
Ak Fallou.
Ndeysaan. Crédit jeex na. Sunu yaay booy ñu ngi koy siyaare bu baax, insisté na ci ligne bi ba sonn moo tax crédit ba jeex, waaye ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal tamit. Am na ku nekk si ligne bi, 88 628 19 05. Salaamaaleykum. Allo. Salaamaaleykum. Ku baax, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, kii ndongoli Basiru Touba la.
Serigne Bassirou Touba.
Bass Touba.
Waaw, kooku maa ngi ziar bu baax.
Waaw, di la dolli ziar bu baax Bass Touba. Kenn yow ci réew mi de.
Xarit di sama lépp.
Ndeysaan, nekk téer bu mag, mën a ñëw lool. Nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey. Billaahi, ñaw yu bari yu may sol moom moo koy ñaw.
Ah, bëggoon na teel a dugg waaye xam nga rek yitte jamono ji.
Waaw, comprendre naa leen billaahi.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, di ziar waa plateau bi ñëpp rek.
Ndeysaan, waaw.
Bàyyi ñu kenn, ñu ziar ba ziar boobu bu baax.
Ndeysaan ndeysaan, kenn du yow, téer bu mag bi. Yow ndaanaan nga. Te xam nga man ay ndaanaan rek laa jëflante.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk nag nit ku baax, mu nekk sama doomu, maa moom ay doom baay lan. Ñu bokk benn kër.
Ndeysaan.
Mu mën a ñëw nag loolu. Waaw, xam naa ne damay mujjee far jàllale numéro.
Yaa baax rek.
Waaw.
Ah, boo jàllee numéro am fay de.
Ah Amul problème, amul benn problème.
waaw.
Waaw, di ko jaajëfal.
88 la 628 19 05. Sin Bas ñu ngi koy ziyaare bu baax Ndiaye. Siyaare ko.
Waaw, Bass Touba maa ngi lay bëggee. Di bëggee nag sama yaay.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla affaire yi ba méttee jàpp na ci nag lool.
Ndeysaan.
Wallaay, ba ma demee ba xam si man kese maa jëloon sama yoonu bopp. Nekkoon ci artiste bi. Dama daan def ay yenn sortie sax ci biir kër gi sax mu ñëw taxaw di ma seetaan, sama yaram daal di daw. Barki Serigne Bamba.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama yaay booy, bisimilah, ñu ngi lay teewlu.
Waaw, maa dellu si waat rek.
Aha.
Waaw.
Ci sama xale yooyu nekk ci émission bi.
Ndeysaan.
Yaay booy.
Di wax ni ñoom de ku leen jàppale ñu dem. Ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Bëgg nañu it li ñuy def. Ndax li première kii wax ji mooy doom bu bëggee ndeyam. Fu mu jaar rek dem.
Dëgg la.
Te fonk nañ seeni waajur. Ndax seeni wax yépp seen waajur la.
Dëgg la.
Kon ñu di leen ñaanal rek. Ca kaw ca kanam rek. Képp koo xam ne am na seen yërmande mën leen a jàppale it ñu dem it. Maa ngi koy woo ci doole Serigne Saliou. Ñu jàppale leen ndax xale yu baax lañu. Xale yu bëgg li ñuy def lañu. Man mii di seen yaay nag ci aar bi laa nekk.
Ndeysaan.
Bi muy jàng moom ma ne ko bul jàng, bul jàng wooy, daf ni ma man yaay loolu laa bëgg.
Dëgg la.
Ma ne ko soo ko jàngee buñ la nee ku la ko jàngal lay wax mu ni sama yaay.
Dëgg la.
Ma daal di xam ne kon na ko dëgg Yàlla delloowaat na buum ca boy boy ma.
Dëgg la ndeysaan.
Kon maa ngi leen di ñaanal.
Aha.
Ci doole Serigne Saliou. Yàlla na leen sa borom dimbali.
Amiin amiin.
Ba dajale leen ku leen mën a jàppale.
Dëgg la.
Baye Sall moomu nag moom.
Waaw yaay booy.
Day xale bu baax. Ànd ak sama xale yi te dara ñaawut.
Dëgg la.
Kon ca kaw ca kanam rek man maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, xale bu baax la.
Amiin yaay booy, amiin.
Xale bu bëgg li muy def la, xale bu bëgg xale yi.
Amiin yaay booy, amiin.
Waaw, kon maa ngi leen di ñaanal, jërëjëf jëf.
Jërëjëf.
Amiin.
Kontaan nañ bu baax, jërëjëf, sa mère la.
Waaw, moom fi mu toll nii Jurbel la jëm de, ñun rek lay xaar ba ak sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Yaa fat Caam, maa ngi lay sant bu baax di gërëm.
Ah, mère bi woykat la.
Yaa verdi ba toj na ko.
Waaw Ndeysaan.
Waroon nga kaa ñaan dara balaa muy génne.
Ah, mère bi kay man bu ma yëgoon ma ñaan ko dara. Xam naa ne moom maire yi moom dan ñoo dàq way booy.
Kon Kon nag may génne. Kon yow pour yow man duma xam dara.
88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi ziyaare.
Waa, ñoo ngi ci.
Taarikàlla.
Baye Sarr.
Waaw yaay booy, maa ngi lay ziar.
Man la Biram Faye.
Biram Faye, maa ngi lay ziar lu bari.
Yaay Fallou ak Mbay moom.
Yaay Fallou Mbaye, Biram Faye mi nga xam ne këram lañ déparé léegi.
Mbay moom nag dama koy sant. Ndax Fallou moom.
Mbay jël.
Li muy def doon na ko. Ndax Baye Sall moom moo ma jooyloo sànq li mu wax ci Wally Seck. Ndax mooy sëtu may Yaasin may sa biir may sa seen daawa mbaay du la daawa mbaay, kon Fallou moom xam nga ne doon na way.
Dëgg la.
Waaw, moom daanaan la Fallou.
Barke Sëriñ Bamba. Di doom ji yërëm ndeyam nag.
Ma koy ñaanal nag ci barke Serigne Fallou, ndegam maa ko jur, Yàlla bu ko nit yërëm.
Amin, amin yaay booy, amin.
Di sant baayam bi nga xam ne nag lépp mooma. Saa su ma xëyee maa ngi koy ñaanal Yàlla na gudd fan.
Amin, amin, amin.
Moom baayam. Ak képp ku mu bokkal.
Amin, amin, amin.
Ak ñi mu bokkal baay ak ñi mu bokkal ñëpp ak ndey.
Amin, amin yaay booy.
Yéen ñoo it ma leen di ñaanal seen rajo boobu ca kaw ca kanam, Yàlla na yokk.
Amin, amin.
Tey nag moom fii xol yi daa tooy, ñëpp a ngi kontaan.
Ndeysaan.
Barke Serigne Fallou Mbacke, mbay moom nag kenn gënu ko, loolu yaayam jooju wax léegi. Mbay kenn du ko yërëm.
Ndeysaan, mbay toxoñ.
Ndax laa biir na.
Ndeysaan.
Fu mu gis mën naa composé ak moom.
Ndeysaan.
Te mënoon na nu ko neex mel. Jël Fallou moomu nag def ko ci xolam. Sama doom jooju yi nag mu jël def ko ci xolam te awma lu dul moom, maa ngi koy ñaan ak barke Serigne Fallou Mbacke mbay. Yàlla nañ ko seenu cofali seenu nit ñu baax ñi.
Amin yaa rabbi.
Man biram maa ko ñaanal loolu. Di taalibe Seera Fall nag, bëgg ko lool nag ak Serigne Fallou Mbacke.
Yow da ngaa baax.
Barke Serigne Bamba. Lii may wax ni sama xol bi laa ko tibbee. Mbay Yàlla na am jàmm.
Dëgg la.
Amin, amin yaay
Ak képp ku ko yéene ak Baye Sall moom nag rakkam jooju nga xam ne man maa ko tibboo ndax damay waaye Baye Sall.
Dëgg la.
Man boo tuddee Serigne Saliou Mbacke rek sama yëpp day rëg rëg.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci yéen bu baax.
Ñoo la gën a bëgg.
Ñoo la gën a bëgg.
Kër gi moom mi ngi wàcc Ndiaye Mbaye ak ñëpp, xaaral ma jox la Papa Fall.
Ndeysaan. Danoo baax barke Serigne Touba.
Waxal ak sa papa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Mbaye.
Waaw père.
Ñu ngi leen siyaar bu baax de.
Ñu delloo ziar bu wér.
Di leen ñaanal ca kaw ca kanam rek.
Amiin waay papa.
Ngeen bëgg a yegg, Yàlla na leen fa Yàlla yeggale.
Amiin waay, amiin.
Sunu xol seet na guy de moom.
Amiin waay.
Waaw, di ñaanal rajo bi nag Yàlla yokk ko moom it.
Allahumma amiin waay.
Waaw, yokk mboolem jullit.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf, sama xol seet na guy.
Baax na, ñoo la gën a bëgg.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf waay. Danoo baax ñii, danoo baax barke Serigne Touba.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna Jaara bu sa mooy ñëw.
Borom Poroxaan.
Jaara waay.
Mbay moomu nag moom dafa baax barke Serigne Touba.
Yaa ma gën barke Serigne Touba.
Bëgg sama mag gi nag. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wala Serigne Touba dafa baax, day dégganteeg man.
Ndeysaan.
Di ma woo. Barke Serigne Touba da leen lépp daa baax rek.
Yéen a baax rek barke Serigne Touba.
Billaay moo baax.
Yéen moom franchement amuma seen fay ndax.
Kontaan nan bu baax a baax.
Maa la gën a bëgg Jaara Buso. Barke Yonent bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Fallou maa ngi leen di ziar bu baax.
Soxna Ndiaye ñu ngi dolli ziar.
Wóor na Yàlla Fallou moom dañ koy ñaanal rek barke Serigne Touba Mbacke.
Amiin, amiin, amiin.
Fi ñuy dégg Waly Seck ñoom Yàlla nañ leen fa dégg.
Amiin, amiin waay.
Wóor na Serigne Touba damaa yokk rek oto bi dem, wóor na Serigne Fallou Mbacke xol bu rafet la yore.
Dëgg la.
Damaa kontaan, ñëpp a ngi lay teewlu.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sëñ Mbaye.
Waaw.
Wàññi rajo bi tuuti, rajo bi, rajo bi.
Maam Jaara Sëñ Fallou Mbaye.
Ndeysaan.
Di bàjjanam barke Sëriñ Bamba.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Sa bàjjanay baay.
Dëgg la.
Damaa kontaan barke Sëriñ Tuubaa.
Ñoo la gën a kontaan de.
Dama doon déglu émission bi ci biir waaye damaa dégg mu wax rek sama xol bi set.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, seen crédit dem na.
Anta Mbaye.
Barke Sëriñ Tuubaa ñoom danoo baax, ñoom nag li ñu wax lépp ci seen ci ñoom la ne. Xam nga ñu ay nekk ay ñu baax daanaka moom wax dëgg neex Yàlla awma seen fay daal.
Dëgg la.
Ñoom dañ maa jël def ma ci seen doom barke Serigne Touba Mbacke di tàmbalee mag ba ndaw xam nga. Su ma limee rek man na maa juum.
Yaa baax rek.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Dëgg la.
Seen fay daal awma ko. Ñu jël seen doom ji dénk ma ko sëñ bi muy ànd ak man. Mu rafet lool xam nga.
Dëgg la.
Te rek Yàlla bu mu ñaaw.
Yaa baax rek Mbaye.
Yaa baax Danoo danoo gis yow ak baax rek.
Su la neexoon ma ñëw nga ne xale bi Su la neexoon ma ñëw ci yow nga ne xale bi kii xale la du ma ànd ak moom ak yooyu noonu.
Ndeysaan.
Modou Bale.
Yaa baax rek.
Di nuyu sama benn jigéen bu naan Asu.
Soxna Asu.
Nekk ba Mbour.
Mbour
Fan yii jàll ne doon def benn tànn biir.
Xanaa tubaab la.
Waaw, parce que tubaab bu ñuul la rek, tubaab bu ñuul la. Parce que tubaab bu ñuul la.
88 628 19 05 allo.
Salaamaaleykum Modou Bala.
Waaw, ku baax ñu ngi ziare.
Ziar naa la bu baax.
Delloo ziar, tur rek fay woote.
Xadi ñu ngi.
Waaw, soxna Xadi ñu ngi lay ziare bu baax, ñu ngi waa Mbacke Bari.
Kontaan naa ci émission bu baax.
Ndeysaan.
Kon xol sedd na guy.
Jërëjëf soxna Xadi.
Di nuyu Boubacar ñu ngi sunu mag sunu xalifa. Jooyu ñu Baye Maas mukk. Man de fa ma Baye Maas tegan fu ko raw la fa teg.
Ndeysaan.
Sama xol sedd na guy.
Ndeysaan.
Jooyu ma Baye Maas. Kontaan naa trop nag.
Ndeysaan, ñoo la gën a kontaan.
Mënuma wax waaye sama xol sedd na guy ci moom. Yal na Yàlla.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal rek.
Aw fanam. Te bàyyi ko ci njaboot bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Kontaan naa trop, jërëjëf.
Ñoo la gën a kontaan soxna Xadi.
Sama xol sedd na guy.
Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi yéen ñëpp.
Amin.
Ndax ay nit ñu baax ngeen ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm bu baax.
Amin, kontaan nañ trop ci émission bi.
Amin, te ngeen di ñaanal rajo bi it mu Yàlla saxal ko fi bu baax te yokk ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu asu.
Jërëjëf soxna Xadi, maa ngi koy siyaare bu baax. Soxna Xadi ñing maa ngi koy jox wàcc waaye bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Njaay waaw.
Waaw, di nuyu sama jigéen boobu noonu. Xam si Mbuur la nekk.
Waaw, borom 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 Mbuur.
Waaw, fan yii jàll na doon def benn tànn biir.
Ndeysaan.
Invité woon ma. Ma amoon sama gars yu ma yóbbu woon, mu soxloon ay bongo man. Wax dëgg Yàlla, man moom presque art bi moom, képp ku ma gis muy rapport beeg muy kii bi, comme Yàlla dimbali ñun ci théâtre bi leen kiyee. Comme ni ci gars yi di jàppee rek, man noonu laa ciy jàppee.
Tafa tafa.
May ndil ko ay bongo man. Ñoom Amadou. Sama gars yi xam si ñi ngi dëkk Mbacke, ñi dëkk kii. Wax dëgg Yàlla, mi ngi leen di sant nag, di leen gërëm.
Ñoom ñoom Amadou, ñoom Amadou Mbaye.
Waaw, gars yooyu rek yaa ma gën a xam ay ñoom Papa Ñing, gars yu bari, ndax man damay am ay programme yoo xam ne day nekk artiste comédien bi, day nekk tamit ay bongo.
Ah ah waaw. Ah dëgg la. Dëgg la.
Damay xool sama xarit rek, woo ci kenn rek, nga ko demal rek, demal rek, waaw.
Waaw. Ah mu zee ko. Waaw, après da ngay jëlanteeg sa waay ay numéro doomu Waali.
Waaw, dëgg Yàlla. Loolu problème. Waaw, ñun daal Bawol gi, waaw, benn lañ.
Dëgg la. Yéen ñëpp benn ngeen.
Te bëri na ay talent trop, wax dëgg Yàlla. Nañuy jàppale, nañuy jàppale.
Dëgg la.
Gëm-gëm baa ngi fi, talent baa ngi fi. Te gars yi chaque jour bu ñu xëyee dañ ciy nekk. Ñi ngi tàllal suñu loxo nag, ku ci mën a jàpp rek nga jàppale artistes yëpp.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, pas Ndiaye Bawol kese.
Waaw.
Waaw, bari na ay artistes yu fi nekk, sama gars yi bari xam naa leen. Ñi ay bongo man lañ, ñi ay rappeur, ñi ay kii nii. Waaw, di jaajëfal nag koo xam ne moom sama sëriñ la, sama lépp la. Sëñ Saliou Ngom day toog ba ci yàgg rek na ma Ndiaye kaay. Waaw, woman ma ba ci Almuntaxa Gee, génneel ma ginaar goo xam ne moom sa waay tawfeex la moom.
Ah ga saay ko kay moom kooku kat ñëpp la war a doon seenab sëriñ.
Waaw, yëkkati ay waaw yee, kooku dafa gaaw. Waaw, di jaar nag sama fans yi nag, sama groupe Ndiaye Bawol comédien, sama fans yëpp maa ngi leen di bëggee nag.
Ndeysaan.
Billaay sonn nan lool ci man, wallahi lazim.
Dëgg la.
Waaw, di jaajëfal ñëpp.
Waaw, acca Modou, Modou yëkkatil ma son bi ñu ñëw ci.
Sama digge kenn du yow.
Jël tey ma lay woyal sama waaji. Kokoy kan xanaa du lay doomu ndeyu mer jaxat la. Sama xarit bi tey ma lay jiiñ. Seri Faramaren bi dinaa la woy. Su ma la waxee dinaa la woy. Su ma digloo dinga ma dégg laay. Sama waaji yaa ma leen gënal.
Baol Média FM.
Laay yaa ma leen gënal. Dama laa bëgg seri boy yaa.
Mais yow, qu'est-ce qui se Baol Média FM.
Doomu bàyyi laay mu moom woo gàlleem laa jëm nii. Te nga maa bañ a sonal. Mais taluma ay doxaan quoi. Mais merde quoi yow tamit. Seri boy. Bul déglu waxi nooni. Sëlje boy woyal. Balaa mu lay tardeel. Xoolal déglu lim lay wax dalaa bëgg. Sama mbëggeel ci yow leer na la. Yaa mën a woy. Dama la bëgg yaa ma leen gënal.
Baol Média FM.
Doomu ndey Salma yow woyal. Gis nga jamono fi mu toll nii. May magam.
Soo xalaatee doo dem ndax yaa ma leen gënal.
Xoolal mbëggeel dafa neex yaa ko bëgg mu bëgg la.
Li ne ci sama xol bi mooy feeñ sama bët yi.
Baol Média FM.
Looloy mbëggeel.
Te li may xool nii du kenn ku dul yow mi.
Bébé kii lim lay wax.
Dama la bëgg yaa ma leen gënal.
Moom nga bëgg. Xoolal feccal ko yugur yagar ndax yaa koy bégal.
Te ma woy sama waaji lay Mbuub séri daba. Yow lay woo yaa nopp daba mu jaral la lu ne. Fatou Seen mooy sa yaay laayoo yaa ma leen gënal.
Lay mu Seydina Cuun moom nga doyloo ay sama waaj.
Gis nga mbëggeel ak fu mu toll nii chéri boy dama la bëgg.
Baol Média FM.
Wo wo waaw chéri boy yaa ngi may jooyloo.
Sëñ boy woyal.
Su ma jommee dinaa woote. Lay yow yaa ma gënal ñi gënal ma ñële.
Kookoy lay bu
Ñëwal wax ci lii bala ma jommi.
doomu Wali bëgg yaayam rakki Maam Jaara.
Bëggeel moo la mën a jooyloo. Séri boy yaa ngi may miseerloo.
Salma waxal ci xale bi.
Man dama la bëgg bëgg yaa ma leen gënal.
Ablaye Mbaye moo sa mag. Yaay doomu Fatam.
Xoolal mbëggeel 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 dina ma jooyloo.
Sëñ boy woyal ci mbëggeel dafa bëri doole.
Far yoole waaw alo gay naa ko
Ay bay Samba.
La waxee dinaa la woy, soo ma digloo dinga ma dégg laay. Sama waaji yaa ma leen gënal. Laay yaa ma leen gënal. Dama laa bëgg sëri booy, yaa ma leen gënal.
Jërëjëf, son bu am solo boobu noonu boobu la génn démb ci mbëggeel, ndax néegub sëy dafa metti, waaye tamit xam naa ne soxna si dafa xaw a fiir, saa su génnee kër gi rek mu yaakaar ne day wuti ab ñaareel wala dara.
Waaw, mu lay sonal daal xam nga programme yi day bari daal.
Moo kooku la génneel son bi ñi nga xamante ne nii seen waaw ndeysaan, soxna si lay jox ay calmant rek ne ko duma la indil keneen.
Déggoo li la Assis wax, nee na defar na sëyam bi.
Waaw. Waaw, defar na sëyam bi, waaw.
Mais nag maa ngi ciy nuyu ki ma woy, muy laay koo xamante ni ndeysaan ku baax la. Barke Cheikh Fall.
Dëgg la.
Bi mu yëgee émission bi, maanaam noppaluwut te barke alxuraanu karim mujj gi chaque jour moo may jëndal reer chaque jour, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Bi mu ne ko damay génne son, moo ma jox xaalis ne ma demal génne ko, muy laay mbuub magu Serigne Saliou Canta borom antanda, doomu ndeyu meer njaxat yaay nogo yeeg maam Faate ak Baye Malle.
Laay dëgg la.
Laay mbuub maa ngi lay ziar lu baree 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 bari, di nuyu Serigne Ndiaye Canta sama xarit, di la nuyu ñun ñëpp.
Maam ñi la ñi la ñi la ñi la bëgg a jàppale sa compte YouTube bi léegi da nga leen koy jox, su ko defee ñu abonné foofu, partagé, am fa say son.
Waaw, ku bëgg a jàppale Souldia Boy from Baol doomu Waali, boo duggee YouTube boo bindee doomu Waali dina ñëw.
Doomu Waale.
Waaw, boo bindee doomu Waali dina ñëw. Waaw, bu dee wàllum ay programme man maa joxe kii ah.
Joxel sa numéro téléphone, loolu du problème.
Waaw, bu dee wàllum ay programme bongo ak affaire yooyu, boo jëlee numéro bi 76 la 411 85 74.
Na demaat.
Waaw, 76 411 85 74, Souldia Boy from Baol doomu Waali.
Waaw, képp ku bëgg a tëgglu rek kon woo ko foofu. Aca Njaay Bawol, doxalal yow it.
Waaw waaw.
Waneel sa bopp, moom tubaab la.
Non non non, dama bari.
Moom damaa neex sax ndax moom ay xaritu tubaab rek lay am. Bi may ñëw maa ngi dégg seen émission bi si rajo bi.
Non
Waaw.
non, man damaa bari ay fans si tubaab, wax dëgg yàlla, ndax su ma defee vidéo nii mu dugal ko ci sama compte Instagram bi wala TikTok bi wala YouTube bi, ñoom ñi ci ëpp ñoom ñoo koy follow.
Dëgg la.
Te yàlla damaa dimbale nag international, ma am ci ay xarit ak ay nijaay ñoo xam ne vidéo bu ma jël rek ñoom dañ koy partagé foofu noonu.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne ku bëgg a jàkkaarloog Ndiaye Baol da ngay doxantu ndànk dem ba ci YouTube ba.
Dëgg la.
Waaw, daal di laal Ndiaye BA, jurul sax nga àgg ca comédien ba.
Ndeysaan Bawol. Ah.
Waaw, YouTube jox la ko nga abonné, ngeen partagé. Am na ay vidéo yu neex neex yoo xam dañ ko fay dugal, te ñi ci benn série boo xam ne lu taw te xam daa yàggut.
Dëgg la.
Maay wax gars yi daal ngeen jàpp ci. Waaw, numéro bi mën naa kii.
Acca na dem.
Aco bisimilah.
Acca doxalal.
Waaw, 177 la, 77 la, 811 31 73.
Njaay daa neex.
Mu ñëwaatal 77 811 31 73.
Na demaat, doxaatal.
Ku bëgg mariage programme, numéro bii mooy numéro WhatsApp bi. Waaw, ñu jéem a kii nii rek. Waaw, waaw, ñu jéem a déggoo.
Ngeen déggoo. Mu ñëw jàmbal la ko.
Waaw, ma jàmbal la ko ba mu toj. Waaw, jeex na
Modou,
Tubaab yi waaw.
tàkk. Waaw.
même tamit numéro Mbaye, xam nga équipe bi benn la.
Dëgg la.
Soo ma wooyee jotoo ma, mën ngaa woo Mbaye ci numéro 856 63 42, 856 63 42.
Da ngay jot, da ngay jot mbay, waaw.
Boo ko jotee di nga jot Fallou, di nga jot Baye Sall mi nga xam ne sama wet la yaru ba yàqu. Boobu ba tey déggoo ko mu wax de.
Déedéet.
Ni nga koy gisee nii bu nee der fii. Laa ilaaha illallah, tey dëkk bi lakk.
Léegi Baye Mass bi ñu waxtaane ko ci Sine Saliou.
Waaw, léegi xaaral tamit ni kii def laay def.
Waaw, xam nga
Ah.
Man maanaam instant
Ah.
yi gars yi dañ may woo affaire yi saturé.
Ah. Waaw.
Waaw, waaye boo ma wooyee jotoo ma, da ngay woo, da nga may woowal sama waa ji 76 855 41 92.
Waaw. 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 Dëgg la.
Waaw, Ndiaye 2.
Njaay de.
Waaw, di siyaar nag waa groupe Xel lu Doy, di siyaar sama fans yëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di siyaar sama yaay, di siyaar sama famille, di siyaar waa kër Kabal gi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñu jàppale ma nag lool. Di siyaar sama kii, waaye soxna moom amoo ko ak genn.
Baye Mass ñing mu Sine Saliou.
Waaw.
Acca doxalal. Baye Mass ñing, waaw, mu Sine Saliou, ñu waxtaane ko rek ci rajo Baol Média FM 88.5. Ndeysaan.
Olof Njaay dane liggéey ndey mooy añub doom. Tey moo woy ndaanaan Baye Mass mu Sëriñ Saaliwu. Mag baax na ci réew, waaye xale tamit baax na ci réew. Baye Mass, bi ma la déggee ba tey sama fit wi dalul, ndax nit ku baax ki nga doon. Billaay wallaay, Sëriñ Saaliwu ñi mu defar ñi ngi ci réew mi di ñu jariñ.
Baye Mass, man doomu Waly maa ngi lay ñaanal. Yonent bi yaa Rasulullahi ak Serigne Bamba Bayu Serigne Saliou mu teeru la fa nga jëm.
Amin.
Modou Bale, gis nga àdduna ak ay tolluwaayam. Chaque jour nga dégg naqar wala nga dégg lu la jaaxal.
Dëgg la.
Ndaxte Baye Mass ba mu demee ba tey, doom yaa ngi jooy, xale yaa ngi jooy, rakk yaa ngi jooy.
Ndeysaan.
Ku déggul xel koom dem nga fa. Baye Mass yaa doonoon jëwrinu Lagan.
Dëgg la.
Ngom mi jooy na la, suuf si jooy na la. Baye Mass, sama xol bi yaa ci ne.
Ndeysaan.
Xoolal, ku bëgg Baye Mass tàccul sa loxo.
Waaw waaw.
Ku bëgg Baye Mass kat tàccul sa loxo. Xoolal, moo doon Serigne Saliou Mbacké, borom jurul, borom njàpp dal xarbaan tey ma koy wayal.
Xoolal li xaadatil ujuru wal masaaliwu Serigne Saliou borom jurul borom jàppundal dem naay. Baye Saliou, Baye Saliou wooy dem naay. Baye Mass, man maa ngi lay jooy yooy. Modou Bale sama waaji, su ma waxee waxuma la, man duma garmi. Yow doomi bete bete nga, dëggi dëggi ndaanaan ngaay. Taw Baye Mass, maa ngi lay ñaanal, yaa ko fi nekkal. Boubacar, yow da nga gore te baax lool. Man doomu Waly dama laa bëgg ndax sa ngor ak sa dignité. Billaay, xalaatal ne lépp loo gis day jeex. Xoolal ñi sa ginnaaw, yow lañu yaakaar. Baye Mass, man jooy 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 naa la. Maa ngi ñaan ci barkeb lakka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fihi ma saahu duni. Yàlla nee na xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kullu nafsin sa'iqatil mawti. Baye Mass, man jooy naa la, jooy naa la, jooy naa la, jooy xoli foor. Sama waaji Serigne Saliou Baye Serigne Cheikh Saliou ak Cheikh Moustapha Saliou Baye Sëñ Mourtala mu ndaw, maa ngi ñaan Yàlla mu teeru la ndax xel koom jooy na la. Laa ilaa, merci beaucoup Fallou.
Ndeysaan, nii la artiste day fent. Artiste dëgg nii lay def, soo nee ko fental mu fent léegi fii mu toog. Waaw, yow moom artiste international nga, ñu ngi lay ñaanal fi nga bëgg a àgg yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla àggale. Salaamaaleykum, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Naka yi tey, mbaay nañ si jàmm?
Alhamdulilah kay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, tur weeg fooy woote?
Touba la ñu wootee nag, mais xam naa damay jégalu ci tur bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dafa man déggante bi dafa xaw a suufe, dama leen déggul bu baax. Allo.
Waa, allo, waa.
Waa, ñu ngi ziar baax a baax a baax, di nuyu képp ku ñuy dégg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di la ñaanal yow sëñ Modou Bale. Suñ boroom guddal saw fan, wéral say cër.
Amin yaa rabbi.
Def la magam lislaam.
Amin yaa rabbi.
Waaye ñun nag dañ doon topp émission bi. Tey jépp jënd crédit toog di ko teewlu. Waaye xam naa ne daal ki ngeen ko tudde muy Serigne Mass moom Serigne Saliou dafa liggéeyal Serigne Saliou ba am ngërëm. Te képp ku ko toppan xam nga ne am na ngërëmal Serigne Saliou. Ñuy ñaanal Serigne Boubacar mi nga xamante ni moo yenu yan bi tey, suñ borom oyofal ko lool.
Amin.
Yàggal ko fi, moom it mu am ngërëmal Serigne Saliou.
Amin yaa rabbi.
Yu mel nii rek buñ koy defati li gën a rafet. Nga xam ne waaye ju baax la ñuy waxtaane, waaye Serigne Saliou.
Ñu commencé Serigne Saliou rek yem ci Serigne Saliou.
Dëgg la.
Baye Mass mbiram boo koy xool xool ko ci Serigne Saliou rek.
Ndeysaan.
Boo ko génnee dugg ci saayir rek Baye Mass bokkatut ja. Ñu ngi tub bu baax nag di jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Waaye doon na gën a murite, da gën a taw feexe ñu waxtaan ci ndigal ak tere. Baye Mass ci loolu la ne woon, jëfe ndigal bàyyi tere.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye dañ cee xaw a boole saayir ba mbëpp ak mbiram àdduna te Baye Mass nekku doon ci lool. Ñu ngi tub bu baax a baax di siyaare. Bu dee kàddu yi dafa dem ñu ngi ko jéglu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax. Ñi ngi lay ñi ngi jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Mbokk moomu génn léegi lépp tur wi, ñu ngi koy ñaanalit tamit fam nekk ak famille woote yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Moom mi doon woote it ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq eggul. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Jërëjëf. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Képp ku bëgg a participer ci émission bi mën ngaa jaar foofu, 88 la 628 19 05. Dafa mel ne waxtu bi mi ngi xëccu dem ci jeex, dafa mel ne 5 minutes moo nu dese. Kon kullu koo xamante ne ni yaa ngi teewlu émission bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaye auditeurs yi fi jaar it tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon dañuy jox doomu Waly mu tàggatoo, ñu ñëw ci Njaay Touba mu tàggatoo. Ku ci nekk may naa la 1 minute 30 secondes.
Laa ilaaha illallah. Waaw, mais Modou Bale, yow maa ngi lay sant. Di kontaan ci yow. Di kontaan ci sama waaj yi.
Sëñ Modou Diop Thiat.
Sëñ Modou Diop sama doomu baay la, man bettu ma woon. Barki sëñ Bamba, bettu ma woon, sama doomu baay la.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Diop moom it damaa bëgg ñu jàppante. Ndax Modou, yow ni nga may gisee nii. Man barki Serigne Saliou damaa bëgg ku may wax dëgg.
Dëgg la.
Xam nga bi mu dégloo son bi nee na dina baax, waaye musique daa am lu mu laaj. Te loolu day baax ngeen di déggante mu lay teg ci temps bi.
Dëgg la.
Ndax nit kenn matut. Te barki Alxuraan man xeebu ma kenn ku ne ma lii nga war a def dama koy def. Bu dee ci li nga xamante ni dina ma jariñ.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou, kon si Modou Diop mii dinañ jàppante. Ndax moom daanaan la. Waaye nag maa ngi sant àdduna bépp. Ndax rajo ak télé ñoo yem.
Dëgg la.
Ku nekk lay déglu. Ku nekk lay gis. Te tamit lépp lu ñu fi wax loo xamante ni waruñu koo wax rek. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Te xam ne ba ñu ñëw loolu doon woon suñu yéene, dañoo bëggoon a ñëw bégal doomu aadama yépp.
Dëgg la.
Barki sëñ Bamba, lépp lu ñu fi wax nag mu rafet, ñu xam ne dañuy jéem rek. Te ñaan nañ Yàlla gën koo man. Di tuub bu baax, di jéggalu ñëpp, di nuyu nag fan si Souldia Boy from Bawol yëpp, doomu Waly yi.
Ñu jël mbokk moom te ñëw. Salaamaaleykum.
Danga namp ngewel tekki bëgg aar bi.
Ndeysaan.
Ma namp ngeel tekki bëgg aar bi. Nu bokk wër aar bi.
Ndeysaan.
Ba gis aar bi nanu fonk aar bi, la ko lebal mu jox la ko looy def boppam.
Ay waay Samba.
Baye Cheikh Gueye Rijal la bëgg fàllu, ñoo ko bokk bëgg borom marché Mame Binta, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex.
Waaw, Baye Cheikh Gueye moom sorewuñ ñun, ma daanaka marché Mame Binta lañ dëkk.
Dëgg la, ndeysaan.
Chaque jour marché la ñuy defee suñ bagage yi, xaaj bi fa lañ koy defaree. Baye Cheikh Gueye, ñu ngi lay nuyu, mais li nga wax garaaw na de.
Ndeysaan.
Loolu war nga ma kaa jàngal ma génne ko son. Mais maa ngi ziar sama fans yëpp. C'est parce que bëgguma lim. Ndax boo limee, xam nga émission bi mas na maa dal. Fii mas nañ ma fay invité, da ngay ñibbi kii kar la naan la ay lu tax tuddoo ma, lu tax defoo ma nii.
Moo tax danga naan maa ngi siyaar ñëpp rek.
Maa ngi siyaar ñëpp, maanaam képp ku ci déggul sa tur daal, maanaam maa ngi jégal daal, di tuub bu baax, di jégalu.
Dëgg la.
Di siyaar nag Fallou mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla sama xarit la, sama rakk. Man li muy def torop, di ko nuyu lu bari. Di nuyu Baye Sall Mbaw mii démb, barke Serigne Bamba yitteem yëpp la dagg ànd ak man studio bi may génne son bi yëpp mi ngi taxaw.
Dëgg la.
Barke Alxuraan, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ko ñaanal jàmm, di nuyu sama xarit bi nga xam ne mooy Mbay. Di ko xamal ne aar bi moom jaar-jaar la rek.
Dëgg la.
Lépp loo ci nekk nay rafet rek.